Waxtaan ci yoonu géej gi ci Sëriñ Tuuba yomb na, ndax jëf na ko ñu gis, mu bind fi bàyyi fi, ñu ngi koy jàng. Sëriñ Tuuba jëmm la joo xam ni Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ku Yàlla dimbali ba nga gëm Sëriñ Tuuba, nangu may Yàlla may Sëriñ Tuuba, ànd ceeg moom, suñu borom dala def ngay jëmm juy lingeerub lislaam ngir ànd ak Sëriñ Tuuba yombul. Sëriñ Tuuba dara yóbbu ko woon ci géej gi doon liggéeyal Yàlla ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko taxoon a dem ci géej gi. Te muy koo xam ne fi mu nekk nii waxtaani Seyxul Xaddim jot na sëkk. Li tax jot na mooy demul woon ci géej gi ngir murit, demul woon ci géej gi ngir tijaan, dafa dem ci géej gi ngir lislaam. Bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi, Sëriñ Usmaan, booba fekk na lislaam dafa tënku benn barab, maanaa tubaab bi nga xam ni moo fi nekkoon not góor Yàlla yi ba kenn ñimeetu la wax lu jëm ci lislaam, ñimeetu ñoo julli, ñimeetu ñoo noddu, ñimeetu ñoo kàbbar, ñimeetu ñoo jàng alxuraan ca kaw. Te Sëriñ Tuubaa bëgg lu dul alxuraan, bëgg lu dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa daan na wax sax ni man mënumaa xam ci warga suukar su saf, mënumaa xam suukar su manqué, ngir lu ma mus mi may saf rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kon gëmul lu yonent bi. Nee na alxuraan yi sama téere, njol màkkay sama njaatige, Yàllaay sama buur tabaaraka wa taala. Tubaab bi nag ni loolu du am, Sëriñ Tuubaa nag ni loolu mooy am. Sëriñ Tuubaa, bala ñoo egg ci waxi géej gi, Cheikh Ahmadou Khadim, jamono bi nga xamante ni bii waajuram bu tedd wa génn na àddina, ñu denc Sëriñ Tuubaa, ñu denc waajuram ba ci dëkk bu ñuy wax Deqali. Dal di woo Sëriñ Tuubaa ni ko sa waajur a ngi nii génn na àddina. Boobu Sëriñ Tuubaa ngi toll ci 30 at. Léegi dañoo bëggoon cër bi sa baay yoroon ñu jox la ko nga yore ko, muy xaal yi daan atte. Sëriñ Tuubaa gàntu, dal di ni rus naa, rus naa man Xaadim, malayka yi di ma gis may dox jëm ci benn buur bu dul Yàlla. Aw ma benn buur bu dul Yàlla, aw ma téere bu dul alxuraanul karim, aw ma njaatige bu dul yonent Yàlla Muhammad. Te fekk boobu nit ñi ñemeetuñoo wax lu jëm ci lislaam, tubaab bi not ñëpp, weddloo ñëpp Yàlla ak njool Màkka. Sëriñ Tuubaa nag moom taxaw fas yéene lislaam taxaw mbaa bakkanam du ko fekke. Loolu waral yoonu géej gi. Fekk na it ci saxiir liñ mën a wax mooy not bu tubaab bi not lislaam, Sëriñ Tuubaa bëgg koo dekkal tax mu dem ci géej gi. Waaye bu ñu delloon ci wàllu baatin, dañuy wax ni booba li tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi mooy jaayante gu mu jaayanteek Yàlla ngir am dëkk bii ñuy wax Tuubaa, ngir dimbali murit yi, taalibe yi, ba nga xam ni képp ku sukk jébbalu yaakaar ko, bu ëllëgee nga tàbbi aljanna. Loolu des na ci waxtaan tuuti, ndax sëñ Ousmane, mbir mi dafa jar di leeral tuuti. Dafa am ñoo xam dañuy faral di wax ni boo yaakaaree doomu aadama ëllëg aljanna perte nga. Waaye wax nañ dëgg sax, doomu aadama lañu wax, waaye Sëriñ Tuubaa dadul doomu aadama yi kese. Daan nañ ko wax ni ko Xaadim, ndax sa doom yi nit lañu? Muy nit lañu ñoom ñëpp, waaye def naa ci ñoom lu nekkul ci nit, rawatina moom Sëriñ Tuubaa. Tey dinay wax ni bu ëllëgee ba suñu borom jël siraat gàcc ko ci kaw jaxana muy tëg jinne yem, Sëriñ Tuubaa ne nag ka fay wax lu saf Yàlla ñaar képp lay doon. Ñu ne kan? Mu ne njol Màkka gannaaw rasulullahi mooy man Xaadimu Rasul. Loolu dana am lu mu firnde. Sëriñ Tuubaa wax na ni buñ may tëkkalee góor ma yàkkam ci bis penc. Te itam sëñ Ousmane, demaguma ci géej gi, dama lay leeral tuuti, ndax maa ngi waxtaan ak Gàmbi, di waxtaan ak Sénégal, di waxtaan ak képp ku di jullit te bëgg nu jaay ñu ci borom Tuubaa. Xaju fi waaye des na ko tënk. Mooy Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ni moom rek moo fi daan wax ci gémmiñam lu tax ñu war a xam ni bu ëllëgee mën naa ràmm nit yóbbu aljanna. Loolu mooy lan? Sëñ Ousmane, Sëriñ Tuubaa rek mas a taxaw ni diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko na nga defaru bis sàngam ngay génn àddina. Sëriñ Tuubaa rek moo daan wax ni diw, mu ni Mbàkke, diw, mu ni Mbàkke, mu ni yéen ñaar na ngeen ormalante, yéenay bokk benn bés bu ngeen di ñibbi aljanna, seen ñaari kër yaay noppeendoo. Sëriñ Tuubaa boole na Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke, bàyyi Sëriñ Mudu Xaban Mbàkke, ak Sëriñ Bamba Leeba ca Kunku. Ahmadou Ndumbe mu ni Mbàkke, Bamba Leeba mu ni Mbàkke, mu ni na ngeen ormalante, seen ñaari kër yi àjjana yi mooy noppeendoo. Sëriñ Ousmane, keroog ba Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke génnee àddina, ñu defar ko yóbbu ko Tuubaa, denc ko ca xabru ya ba génn, taxaw ci buntu xabru yi daal ni Sëriñ Tuubaa de am na lu mu waxoon ci Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke bi ñu denc ak Sëriñ Bamba Leeba ca Kunku. Fi ñu koy waxee noppeeguñu, mag ñi xool seen benn oto bi ñuy wax commune car ca oto yu njëkk ya, ñu seen benn drapeau bu weex ca kaw, ñu bind ci ayatul kursi yu.
Ba mu jeex ba ci wala yahudu ismaahu wala lizim. Ñu seen ñu bind ca Sëriñ Bamba leeba ca kunku xat maata laana faatu na léegi. Mag ñi ni lii la Sëñ Tuubaa waxoon, ñoo bokk bis dem dencandoo leen, kooku ñoo bokk bis. Sëñ Tuubaa nee na ma sëñ Afiya Mbàkke ilimaani njëriñ nee na ko yow yaag Seex Anta Mbàkke sa mag. Seex Anta mu ni Mbàkke, mu ni ko tawat jalay génne àddina, boo ko tawatee sëñ Afiya sa rakk moo lay taxawu, waaye bu la taxawoo moo lay jiitu nag àjjana benn bis nga fekki ko. Lu doy waar la. Maam Seex Anta Mbàkke tawat, ñu woo sëriñ Afiya wax ko ko, mu ñëw di wéttali maam Seex Anta. Bi mu koy wéttali ko dimbali ci tawat ji, di ko dimbali di ko dimbali ba am bis tàkkusaan jot, sëñ Afiya Mbàkke ñëw ci jumaa ji jiite tàkkusaan. Bi mu jul tàkkusaan ba ci rakkaam bu mujj ca taaye sëlmal ja, mu taaya taaya ji yàgg, ndekete wàcc na liggéey ci biir jumaa ji. Mag ñi ñëw am ci mag ñi kenn ku jóg ñëw ba dend ak moom, xool ko, tëral ko mu tëdd, moom mu taaya yàggal taaya ji sëlmal mbooloo mi, daal di leen ki wàcc na liggéey. Ñu dugg ci kër gi wax ko moom Cheikh Anta Mbàkke, mu ngi dox leen Tuubaa wax ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Di dem Tuubaa wax ko sëñ Modou Moustapha, sëñ Modou Moustapha ne sëñ Afia na ñëw fii, fii la dëkk, Cheikh Anta dëkk fa waaye Afia moom fii la dëkk. Ñu ñëw ni sëñ maam Cheikh Anta, sëñ Modou Moustapha nee na ñu yóbbu sëñ Afia Touba, mu ne yóbbu leen ko Touba taman ma wàcc suba laay dem, ni la sëñ Bamba waxoon. Kii wax nag ni bis sàngam la diw di génn àddina muy dëgg, kooku soo ne bu ëllëgee dinaa ko dinaa ràmm nga war koo gëm. Waaye ki nga xamante ni bii mënta xam dara ci boppam, waxuma laa keneen, kooku du mën a xam am ràmm su ëllëgee, sëñ Ousmane. Kon Sëriñ Touba dafa am jamono mu jaayanteeg Yàlla tabaaraka wa taala ni suñu borom gis na àdduna màbbu jëm sawara, dama leen a bëgg ay ñu dëpp mu yóbbu leen aljana. Suñu borom ni ko loolu dañ koy jaay, du lu ñuy fortaatu. Sëriñ Touba jëndante kook Yàlla ba njëg a jar, moo waral nattu yoonu géej gi ñëw. Yàlla ni Sëriñ Touba fii nga toog di Daaru Salaam da nga koy génn, ndax nattu bi dama la ko tege fii. Mu dugg Touba, mu ne ko da nga koy génn, nattu bi dama la ko tege fii. Bi mu génnee Touba moom Sëriñ Touba nag war a tukki, dafa am bis Yàlla wax ak moom ni ko natt bi ma lay bëgg a teg, am nga wenn wayjur woo xam ne gërëm naa ko man Yàlla, te su ma la gàccee nattu bi dana ma ñaan, su ma ñaanee dinaa teg nattu bi, kon di nga ñàkk li ngay wut, muy kilifaam gu ñuy wax Sëriñ Mbusoobe di nijaayi Sëriñ Touba. Xoolal si Ahmadu Bamba lu mu def, mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko mu dugg xalwa ñaan nijaay ji génn àddina. Nijaay ji wàccub liggéey, mu ne Yàlla amatuma ko ma yërëm, teg ma natt bi ma tegoo ko ngir mën a liggéey rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax day garaat boo xamante ni ñu ko bëggoon bare te mu ñu ko am. Loolu tax na ñu woo Sëriñ Tuubaa Ndar. Ndar gi ñu woon Sëriñ Tuubaa di ko weddiloo Yàlla te gëmul loolu Yàlla, loolu saa yoon la rek, waaye ci baatin mënu foon a ñàkk dem ndax yoonu géej gi dafa taxaw. Yàlla nee na ko lii nga bëgg soo ko bëggee doo dox di wëcc say loxo, doo dox di geesu sa ginnaaw, doo lekk dugub bi suuna, doo nelaw ba màndi. Limal ko yu bare bare bare. Sëriñ Tuubaa ne ko mën naa ko, attan naa ko. Yàlla ni ko dinaa la booleeg say noonu ñu tukki yow tukki bu sori, lu ñu xam ci lu bon di la ko teg, lu ñu xam ci lu métti di la ko teg, te benn yoon boo wonkee ma xàcc njëggi arag la teg ci, boo dee mu yóbbu la sawara. Sëriñ Tuubaa ne ko man sama bët lu mu tegu sama fit attan na ko, yonante bi rek tax may liggéey. Daal di ne Yàlla dama bëgg nga boole ma ci waa ahlu badrin, ma bokk ci seen biir jaxasoog ñoom, te bu ëllëgee ma féete leen kaw. Lu naqaree dégg la waaye moo am. Sëriñ Tuubaa bind na ko ci mooy bu naafi ma day Shaafi, nee na fa waltu amri li mubqi umri ma ahli badri bi lam tiraay. Nee na fa waltu amri, joyal naa sama mbir, li mubqi umri, li des sama dund man Sëriñ Tuubaa, ma ahli badri, ma ànd ak waa ahli badar bi lam ci raay, ci lu amul benn werante. Xoolal ñu woo Sëriñ Tuubaa Ndar, bañ koy woo Ndar du woon moom kenn la ñu woo, dañ ko woowandoo Ndar ak ñeneen. Fekk nañ fi Sëriñ Tuubaa fekk na Ndar mbooloo moo xamante ni al sëñ Ousmane kenn ku nekk weddi nga fa Yàlla, weddi fa rasulillahi, weddi fa alquranul karim ngir ragal tubaab bi. Booba jamono kenn du xool tubaab, boo xoolee tubaab lu mu la wax nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na buurub àdduna ku mu gëdd nga doxe ginnaaw, bu ëllëgee bu Yàlla wax ak yow nooy def. Sëriñ Tuubaa nee na bala maa yegg foofu, liggéeyal naa Yàlla man Xaadimu Rasuul ba suñu boroom jël mbooleem bunt yu mu noon ràpp tëj ko, ni dootu ma nangul kenn tuub, ku defati ma def la. Sëriñ Tuubaa di jaamu Yàlla di tagg njol mag ba Yàlla tëjji bunt yépp, jël ceeb bi teg ko ci ténqi Seex Ahmadu Bamba. Sëriñ Tuubaa bind ko ci Muxaddimaatu Lamda, boo fa demee nga dégg mu ni Sëriñ Tuubaa di wax ni Xasaa'inu rabbi futtihat li wa saxsaxat li xayril aza dunya wa uxra wa barsaqu. Xasaa'inu rabbi, sama ndambey borom yi, futtihat lii, tëjul nañ ma ko man Sëriñ Tuubaa, wa saxsaxat, te jañ nañ li xëyr yi jëme ko ci ku àndut ak man. Ñu ne ko lan? Mu ni aza lor dàqu na, jëm na ci ku àndut ak man, lor du daj ci ku ànd ak man. Dunya àdduna, wa uxra ak alaxira, wa barsaqu ak barsaq, du ma ko gis, ku ànd ak man du ko gis. Moo tax dafa am bis ñuy laajte naan Cheikh Sidiya Baba ca Gànnaar, sët la ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mas nañ koo laaj ni ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa? Mu ne li ma xam ci Sëriñ Tuubaa fii ci àdduna dinaa ko wax, li ma xam ci moom bu ëllëgee barsàq danaa ko wax, man Cheikh Sidiya. Ñu ne ko loo xam ci moom fii? Mu ne li ma xam fii ci Sëriñ Tuubaa ci àdduna mooy xalifa samaanu yaatiya nabi mislihi xalifat yamini ko yaa samaanu fa kafri. Nee na àdduna giñ na ni dinaa indiwaat ko mel Sëriñ Tuubaa. Man Cheikh Sidiya ma ni àdduna deñtalul ci sa ngiñ ta nga def kafaara, dootoo mën a indi mukk mel ni Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko loo xam ci Sëriñ Tuubaa nag su ëllëgee, bis ba Yàlla di wax ni yow ma yakkoonu naasu kal faraasi, bis ba ruuyay dekki di jàkkaarloog tabaaraka wa taala, Yàlla gëdd jàmm yi ci ay darajaam di wax ak ñoom, loo xam ci Sëriñ Tuubaa? Cheikh Sidi wax ci xalimaam ni yow ma yakkoonu naasu kal faraasi Muhammadul Mbakki yu hindal arsi. Su boobaa Sëriñ Tuubaa nga ci gàngu na yi arache du ko fekke moog waa këram. Foofu Sëriñ Tuubaa tontu na, nee na Xaadimu Rasuul nee na wallahi bu ëllëgee mboolem wàllu yu Yàlla yi bu nu njëkkantee Yàlla ëllëg, bu nu ñëwee fekk ma fa Yàlla ma toog. Mboolem wàllu yu Yàlla yi bu nu njëkkantee aljana ëllëg, bu ñëwee fekk ma aljana ma toog, maag sama waa kër yor si ndabi teraanga. Ku bañ ëllëg ma teraanga la man Xaadim, doo jëfandiku, doo lekk, ndax ndabi teraanga yi maa ko yor. Yajjudu nii inda malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaan yaftadir. Sëñ Tuubaa nee na wàllu Yàlla yi bu nu njëkkantee Yàlla ëllëg, bu ñëwee fekk ma fa Yàlla ma toog. Bu nu njëkkantee aljana, bu ñëwee fekk ma aljana ma yor seen ndabi teraanga. Waaye lu waral loolu? Yàllaa ko ko may. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi rawe góor ñi ci soxna su baax see nekk Poroxaan, di soxna Jaaratullahi Mariama Buso, muy turam wi. Xam nga soxna Jaara, soxna Mariama Bousso la tudd, waaye Jaaratullahi bi cër la, dafa liggéeyal Yàlla ba yegg fa, ba yegg ci Jaaratullahi, mooy aji dëkkaaleeg Yàlla. Sëñ Tuubaa di soxna Jaara miy dëkkaaleeg suñu borom, man damaa fenni ko ci kepparu Yàlla, ndax soxna Jaara musul tàggoog Yàlla tabaaraka taala. Sëñ Tuubaa fendiku, nee na fendikoo ci keppaaru Yàlla moo tax mu raw góor ñi bu yàgg ci Yàlla. Nekkul ni dañuy waaxu wuti Yàlla mu raw leen. Sëñ Tuubaa daa mësta jóge ci tabaaraka wa taala, keppaaru suñu borom la nekk. Rawat na nag mu ñëw di liggéeyal Yàlla, nee na ba Yàlla gërëm ko, jël nag nee na mbooleem lu am njëriñ teg ci tënk si Ahmadou Bamba. Li am njëriñ mooy lan? Benn mooy alxuraanul karim. Sëñ Ousmane, 60 isib yi moom la ñëpp bokk. Alxuraan ci la lépp ne, Yàllaa ko wàcce, wàcce ko ci kaw jullit yi. Waaye suñu sëriñ si Ahmadou Bamba dafa wax ni alxuraan am na lu ci kenn mënta firi, loo xam ne loo bari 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 xam-xam, sooy jàng ba yëgsi ci da nga naan Yàllaa xam lim ci namm, muy alif lam mim zalikal kitab la rayba fiihi hudan lil muttaqin. Sëriñ Tuubaa ni alif lam mim ku ci ñëw ne Yàlla xam lim ca namm, Sëriñ Tuubaa ni man maa ko xam, man Xaadimu Rasuul, ndax man la ko Yàlla xamal. Moo tax am na secret yoo xamante ni foog ñu nangu ko nag, nangu dogalu Yàlla nag. Sëñ Ousmane, ci gëm Yàlla la bokk, nañ nangu dogalu suñu borom. Sëriñ Tuubaa raw na góor ñi. Ci biir loolu daf ni alxuraan alif lam mim xam naa ko. Ñu ne ko lu mu doon? Mu ne jox leen ma alif gi. Ñu jox ko, mu ne alamtukal xuraan. Ñu jox ko laam gi, mu ne laqantukal xuraan. Ñu jox ko miim gi, mu ne malaktukal quraan. Soog a bind nag kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bihi sakkantu. Kitaabu rabbi, téere bi Yàlla bi, kaana nekk na lii ñeel ma, wa kuntu ma nekk lahu ñeel ko, walillahi ci Yàlla, bihi ci darajal alxuraan, sakkantu ci laa texee maag murid yi. Sëriñ Tuubaa di dox ci alxuraan ba mu yàgg, nee na muy tagg alxuraan isib par isib ba 60 isib yi jeex. Mu bàyyi ko di ko tagg par saar, di ko tagg par saar ba 100 saar yi ak 14 saar jeex. Mu bàyyi saar yi di tagg alxuraan par aaya. Ñaata aaya ci nekk? 6666 aaya, 6000 aaya ak 600 aaya ak 66 aaya. Sëriñ Tuubaa di ko tagg par aaya ba alxuraan jeex. Mu téye nag araf yi di ko tagg par araf ba mu jeex, mu koy tagg par baat ba alxuraan jeex takk, amatul lu mu woy. Sëriñ Tuubaa ni alxuraan nekk genn leer ni dagaj dugg ci man, daal di jooy ni ma Sayxul Xadiim, def nga ma nu ma góor mësta def, waaye dinaa la def man nu ma mësta def góor guy kaalawu. Nee na Yàlla ne ko nag alxuraan lu mu wax dëgg la, lu mu la wax na nga ko bind. Alxuraan ni Sëriñ Tuubaa dinaa la yëkkati ba ñépp seen la, séendal la ca kaw, waaye may detteel ku la bañ booy seqi jéego ma koy jatang man alxuraan ma koy jéng dootul dox. Dinaa la yëkkati ba ca kaw, detteel ku la bañ. Sëñ Tuubaa jël xalimaam bind ko ne rafa anil quraanu raf an xafada man saa ëhoo taqadumi fan xafada.
Rafa ani yëkkati na ma, ñu ne ku la yëkkati? Mu ne quraanu alquran. Rafaan yëkkati goo xam ni xafadaa ma ngay suufeel man ka nga xam ni saa oo naqare na ko taqadumi sama jiitu. Sama jiitu gi ma jiitu àdduna ak àllaaxira, ku mu naqare ku nekk juróom-ñaari jéego yoo dox alxuraan jéngal dootoo dox. Di dox ci alxuraan ba mujj mu ni dem naa ci alxuraan ba mujj may forage boo xam ne ku marate ci alxuraan ci man ngay mandee, man Xaadim, fu waay mare ci man ngay mandee. Ñu ni ko bindal, mu ni najaaniyal munsilu bil quraani hatta xaddawtu mawrida samaani. Najaaniya musal na ma al munsilu aji wàcce ji bil quraani ci alxuraan hatta xaddawtu ba mujj naa xëy doon mawrida samaan, naanukaay ñu mar ñi, ku marate ñëwal ci man, boo ñëwee Xaadim mandal la. Di dox ci alxuraan, di dox ci alxuraan ba mujj mu ni Sëñ Tuubaa ni kitaabun bihi narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min al karbi. Alxuraan téere la boo xam ne day bihi narjo ci laay yaakaar min Allahi rahmatan yërmande Yàlla, wa nanjo te ci lay mucc maak sama mbooloo dunya àdduna wa uxra ak àllaaxira min al karbi, ci bépp njàqare ci alxuraan laa ciy mucce man Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa dox ci alxuraan nag, dina ci alxuraan ba mujj nag Yàlla génne nag mbootum alxuraan, muy mbootum sirral masoon bi nga xam ni boo ci yeggee nag lu Yàlla yëgati nga yëg ko, lu Yàlla wax wax ak yow, jël secret ba jox Sëriñ Tuubaa. Muy mbootum sirral masoon. Sëriñ Tuubaa ne kon axfaaliya sirral masoon Allahu hubban wa laa ilaha illa Allahu. Axfaa wuññi na lee ci man siran ay mbóot masoon na yoo xam ne dencoon na ko Allahu Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne hubban ngir bëgg ma rek, wa laa ilaha illa, du ma jaam benn buur bu dul Yàlla man Sëriñ Tuubaa. Moo tax biñ koy yóbbu ci géej gi dafa taxaw ci biiram Ndar jaayanteeg tubaab bi. Sëñ Usmaan lu kenn musta ñeme waxanteeg ko tubaab ca yooyu jamono. Sëñ Tuubaa taxaw, gouverneurum Ndar ba taxaw, 83 sëriñ toog, Sëñ Tuubaa ñeenteel leen, ñëpp yi déglu Sëñ Tuubaa di waxanteeg tubaab bi ba tegantey dënn. Lu ñu waxante, tubaab bi dañu Sëriñ Tuubaa da nga maa tooñ. Sëñ Tuubaa ne ko lu ma la def? Mu ne ko dama laa woo 100 leetar yu manqué benn ñëwoo. La ko ñaareel da nga dugg ci sama bureau nuyu woo ma, te réew mi maa ko xeex ci balak doom ba moom ko, maa rey Lat Joor, maa génne Alburi. Di lim. Sëriñ Tuubaa ni ko lii ngay wax yeggale ko benn yoon. Mu ne ko ci gàttal da nga fi ñëw te nuyu woo ma, ba noppi nga ñëw fi di fi julli te fii kenn mosu fee julli. Sëriñ Tuubaa ni ko man nuyoo naa, da nga maa jarlut nuyu. Mu ne ko nuyoo woon ndax fi maag yow a fi nekk ak ñii fi ne di say moroom te gisuma nga nuyu kenn. Sëriñ Tuubaa ni ko ñaari rakkaa laa fi julli. Benn rakkaa bi nuyoo naa ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fu ma jëm di ko nuyu. Beneen rakkaa bi nuyoo naa ko Yàlla tabaaraka wa taala bi nga xam ne moom bind bind la te digal la jaamu Yàlla nga lànk, mu sant ma ko ma nangu ko. Yow jaraloo ma nuyu te nga wax li nga may doyee fa taxuma jóg, damay jaamu Yàlla. Tubaab bi nag ni ko maa ngi soog a xam ne yow laa doon seet ndax sa tontu dafa neexut. Waxoon nañ ma ne ko naqaree tontu nga. Sëriñ Tuubaa ne ko bu sottee nga xam ko. Gouverneur bi ni Sëriñ Tuubaa kaay fii ci taabal ji nga signé fi li sa morom yi signé ni Yàlla du buur, alxuraan gént la, Rasulullaay du yonent. Ma jox la paquetu warga, mbàjjum leen, pañub suukar, nga ñibbi sa kër jàngal say dongo. Sëriñ Tuubaa ni ko ñii nga wax ni samay morom lañ, duñ samay morom, bokk maa ñoom Adama ak Awa mu njëkk wax ma mujj mii. Jaamu naa Yàlla 3000 at ba Yàlla gërëm ma, Rasulullaahi gërëm ma, ñu soog a tabax Adama ak Awa. Habbatullahu salaasu alfa amin xabla iraasi Adama wa Awa. Sëriñ Tuubaa nee na habatu jaamu naa Allahu Yàlla salaasu alfa amin 3000 at xabla iraasi Adama wa Awa, lu jiitu Adama ak Awa di am Yàlla gërëm na woon Sëriñ Tuubaa. Moo tax ku xool Sëriñ Tuubaa ci tey doo xam sëriñ bi. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na ñetti xarnu laa am, jaamu naa Yàlla ba mu gërëm ma bu yàgg, ma soog a feeñ ci jamono ji di fi jaamu Yàlla. Bu ma sama borom gërëmee ma waleen ginnaaw di jaamu Yàlla feneen ba Yàlla jël sar gàcc ko ci kaw jaxanaw, ma taxaw rek atte jaam ñi jàkkaarloo génn góor mooy Cheikh Ibrahima Fall dabay Maam Say Ndiaye bàyyi Cheikh Sëriñ Assane Fall. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni foofee ca Ndar li mu waxanteeg tubaab bi te tax Sëriñ Tuubaa dugg ci géej gi Sëriñ Usmaan di liggéey Rasulullaay, keneen ku ko waxoon tubaab bi dem. Waaye déglu li ma lay wax bu baax. Sëriñ Tuubaa, tubaab bi nee na ko kaay nga signé. Sëriñ Tuubaa gàntu ni ko jox ma xalima gu mësta bind, ma bindal la fi dëgg dootul bind caaxaan. Sëriñ Tuubaa, tubaab bi jox ko xalima, mu ne Cheikh Ibrahima Fall, mu ne balay sa, mu ne ko taabal ji daa am sobe, jàppal ko. Maam Cheikh jël sa ak ndox ga wéq taabal ji mu jaaxaan, mu sotti ko ndox ba mu tooy, mu jubbanti ko tànk ba. Sëriñ Tuubaa tiim ko, Sidna Jibril tiim Sëriñ Tuubaa naan ko fii tey loo fi wax Mbàkke mooy am, soo fi weddee Yàlla lislaam dina fay ci Afrique, li jant bi tiim yaa fi ne balay sa. Sëriñ Tuubaa nee na keroog su ma weddi woon Yàlla Rasulullaay, li jant bi tiim lislaam fay, jàkk yépp tëju. Waaye Xaadimu Rasuul nee na ma jël sama daaji xalima ji rek gëdd bàkku Yàlla tabaaraka wa taala, xul huwallahu ahad, Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Jañax ko tubaab bi, mu xool ko, daal di ko koy puus, ni ko waxuma lii. Sëñ Tuubaa puus ko, mu ne ko man lii laa wax. Ñu waxante, tubaab bi mer, Sëñ Tuubaa mer. Tubaab bi joxoñ ko ni ko dangaa mën a julli mbaa nga mën a bind, dangaa gis say bokk ñu sant Mbàkke, nga ne dama ne, ñu ne ah, danaa la yóbbu, danaa la embarqué Ndar, yóbbu la Ndakaaru, dinaa la tëj kaso 3 fan. Su ma la fa jëlee, dinaa la dugal ci géej gi sànki la, dinaa daw ak yow 1000 kilomètres, làq la ci buruq, ma digal la nga def, ma tere la nga bàyyi. Sëriñ Tuubaa mu ñu ko bindal, mu tubaab bi bind ko, signé ko. Sëriñ Tuubaa ne ko man li may bëgg wax na nga ko bind. Déglu li Sëriñ Tuubaa waxanteeg tubaab bi, boo ko dégloo xam ne li tax Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi, xam na fi mu jëm, xam la muy fekki, xam kañ lay ñëw, xam leen fi fekk moom Xaadimu Rasuul. Mu ne tubaab bi dinaa ànd ak yow fii ci Ndar, dem Ndakaaru, nga tëj ma ci kaso, ñu génn kaso, ma génn kaso bi ànd ak yow ci géej gi. Sama ni ija jin fil bahri, 8 at yu manqué 3 weer naa ko defee ci ndox mi, te duma la ni kañ laay ñibbisi, duma la ni fan laa jëm, duma la ni damaa xiif, duma la ni damaa mar. Waxtu wu jot dinaa ko julli, loo ma sant ma lànk, lu ma Yàlla sant ma def ko, te duma lekk ci li ngay lekk, duma naan ci li ngay naan, te duma ko yóbbaale. Bindal. Tubaab bi xool ko, yëngal bopp bi, daal di bind, ndax gëmut li sëriñ bi wax. Duma lekk ci li ngay lekk, duma naan ci li ngay naan, te duma ko yóbbaale. Kooku mooy Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa ñu embarqué ko Ndakaar, Ndar, dugal ko saxaar mu jëm Ndakaaru. Te bi ñu dugal Sëriñ Tuubaa saxaar mu jëm Ndakaaru, yóbbu gu metti la, ndax mi ngi taxaw ci kaw saxaar gi. Ñu tubaab yi jël fetal gàcc ko ci mbaggum ndeyjooru Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, jël fital gàcc ko ci mbaggum càmmoñu Sëriñ Tuubaa, jël fital teg ko ci dënnu Cheikh Ahmadou Bamba, jël fital teg ko ci digg ginnaaw gi Cheikh Ahmadou Bamba. Ñeenti fital Cheikh Xaadimu Rasuul, doomi Soxna Jaara Buso ja, mu taxaw, tuñ ne ci alxuraan, dënn baa ngi ci alxuraan. Sëriñ Tuubaa nee na mennum Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko doon wax naan ko balay sa maa gëm sag dem, maa gëm sag dellu si Mbàkke, maa gëm sag dem, maa gëm sag dellu si. Sëriñ Tuubaa ne ci saxaar gi, saxaar gi jógee Ndar jëm Ndakaaru, gouverneur u Ndar téléphoné bu Ndakaaru ni ko Ahmadul Xad, ni ko numéro 4 lañ ko daan wooye, ni ko mi ngi ñëw. Waaye 3 fan yi nga xam ne saxaar gaa ngi koy daw Ndar ak Ndakaaru, ndax booba saxaar dañ koy xamu mat muy daw, boo jubee gaar da ngay xem matt yi, muy daw 3 fan lay am. Ñu ni gouverneur Ndakaaru demal ca parc ba, jël fa genn gaynde, tëj ko ci benn néeg. 3 fan yi saxaar gi daw, gaynde gi ba mu lekk, ba mu naan, ba mu gis nit ku ñuul. Ba Sëriñ Tuubaa egsi, bu egsee ngeen boole ko gaynde gi, tëj leen ci benn néeg, ñu seet sëriñ bi ak gaynde gu xiif 3 fan nu muy def ci Sëriñ Tuubaa. Waaye Seyxul Xadim jëmm la joo xam ne si Usmaan ku ñeme dañ laa déey, te Yàlla déey na Xaadimu Rasuul. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ko du ma tàggoog yow mukk ci tukki bi. Li may wax Sëriñ Tuubaa ko bindal boppam. Sëriñ Tuubaa nee na tukki bi li mu yàgg-yàgg musuma tàggoog Rasulullahi, musuma tàggoog saabay Rasulullahi, musuma tàggoog Alquranul Karim. Demal ci téere bi Sëriñ Tuubaa bi tudde Asiru. Sëriñ Tuubaa nee na rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri ina adoru. Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi ànd kitaabu Alquranul Karim wal Mustafa nabi ak yonent Yàlla Muhammad ak saaba yi ànd Rasulullahi fil bahri ci biir géej gi ina adoru, foo man toll maa ngi ñoom a ànd, mos ñoo tàggoo man Sëriñ Tuubaa. Moo tax am na wéttal moom Xaadimu Rasuul, te lépp rek ngir njariñal lislaam, ngir bëgg jàkka yi ubbiku, jumaa yi féex, nit ñi mën a jaamu Yàlla, mën a jàng alxuraan, mën a tagg njool Màkka. Tey ji mën nañ ko fu ñu neex jàpp, fu ñu neex julli, kenn duñu jàpp fa ñu Sëñ Usmaan. Sëriñ Tuubaa bi mu egsee Ndakaaru, tubaab bi jàpp ko, indi ko ci kaso bi nga xam ne fi la gaynde gi nekk. Bi ñu nee Sëriñ Tuubaa kaay, mu ñëwut. Booba fekk na Sëriñ Tuubaa yóbbaale koor, koor la indaale Ndakaaru, dem bay toll ci ndeysaan ci war a dog, yaakaar ndey dog kooram, ñu woo Sëriñ Tuubaa dugal ko ci fi gaynde gi nekk, ni ko ràpp tëj. Xaadimu Rasuul nee na biñ ko tëjee fi gaynde gi ne, Sëriñ Tuubaa nee na foofu rek waroo, bu fekkonte ne saa yi rek lañ may yóbboo, foofu la ñuy yem, dootuñu ma yóbbu fenn, ndax dinañ xam ne lii kéemaanu Yàlla tabaaraka wa taala. Moo tax Cheikh Sidiya Baba ndeysaan mas nañ ko ni loo xam ci Sëriñ Tuubaa, ndax li ko def mooy booba wëllu yi dañoo tëju di seet Sëriñ Tuubaa lan. Cheikh Sidiya di bind ci xalimaam ni innama sayxu nihmatan anhamallahu biha ayatan min ayatillaahi. Kooku day sëriñ bi feeñ te muy der bu ñuul, buñ ko def moroom, buñ ko def àndandoo, ngir lan? Ayatan min ayatillaahi, kéemaan la gu bàyyi ko ci kéemaan Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa ne kon nag may itam naa leen musal sama bopp tuuti. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aya. Sëriñ Tuubaa nee na baana li kulli man lahu wilaaya, képp ku am wilaaya. Sëriñ Tuubaa waxul sama maas gi de, dani baana li kulli man lahu wilaaya, képp koo xam ne wilaaya nga daw sa deret ji. Sëriñ Tuubaa nee na Kaw nii li xaalixil baraaya aara, xam nga ni man kéemaanu Yàlla tabaraka wa taala, man Sëriñ Tuubaa ku am wilaaya ku ne xam nga ni kéemaanu Yàlla du ma doomu aadama kese. Li Sëriñ Tuubaa li mu def doomu aadama mënu ko, li mu wax nit xalaatu ko, fa mu tàmbalee góor du fa dem, fa mu yem góor du ko seeti. Sëriñ Tuubaa nee na dañ ko boole gaynde gi ne ko ràpp tëj, gaynde gi mu ni groupe sukk jël ŋaam wi teg ko ci pooji Sëriñ Tuubaa moom gaynde gi. Yàlla waxloo gaynde gi ci kàllaama arab, gaynde gi ni yaa Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa ni ko naxam, mu ni ko lépp lu yor ak ruutey doomu aadama, yor ñaari tànk, yor ñaari loxo, boppam féete ko kaw, Cheikh Ibrahima Fall la ci njëkk a gëm, gën laa gëm. Waaye lépp lu yor ak ruu tey mala, yor ñeenti tànk, man gaynde gi maa la ci gën a gëm, nag ma dimbali bu ëllëgee, maa la njëkk a gëm, gën laa gëm. Sëriñ Tuubaa noonu loolu kéemaanu suñu borom la, mu yëkkati Yàlla ay loxo moom Cheikh Ahmadul Xadim ni tabaaraka wa taala, maa ngi lay ñaan nga may ma ruuxu gaynde gi, ma def ko ruuxu doomu aadama dimbali ko. Yàlla ni Sëriñ Tuubaa foofu waxuma la ruuxu gaynde gi, waaye jox naa ruuxu ku ma bind te mu nar a texe ëllëg, mi ngi sa tenq yow Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa ne ko nag si ndokk si maamul wara asri la dallahi fi yaddi, ruux yi bindeef yi mi ngi sama ténk man Xaadimu Rasuul. Daal di jël ruuxu gaynde gi def ko ruuxu doomu adama, nee na dinaa ko rafaate la sama taaw Cheikh Modou Moustapha Mbacké, mu ñambaas ko ci Sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Tax ñuy wax Gaynde Fatma te xamuñu Gaynde Fatma lu ko andi. Sëriñ Tuubaa nee na biñ ko génnee foofu fi gaynde gi ne, tubaab yi dañoo ñëw ni bunt bi kaccit ubbi, gaynde gi tëll génn fàdd fukki tubaab ak ñaar. Foofu tubaab bi nga xam ne moo jiite tubaab yi wax na ni Sëriñ Tuubaa, bu fekkee yow la gaynde gi jubóol nga dimbali nu ci, ndax mi ngi ñuy gaañ. Waaw, mi ngi ñuy gaañ. Sëriñ Tuubaa boobu, Sëriñ Tuubaa sa borom jës bu na xol yëpp jox ko njanaaw yeeg rab yeeg nit ñi. Sëriñ Tuubaa nee na, ndax Sëriñ Tuubaa waxul ruuxu doomu aadama, na ne simaamul waraa, al waraa la wax, bindeef lu Yàlla bind rek ruuxam mi ngi sama loxo man Sëriñ Tuubaa. Loolu buñ la ko waxee mu jaaxal la, yow mi nga xam ne xañ na sa xam-xam eggul foofu, wala nga gisee Sëriñ Tuubaa neneen, waaye Yàlla ak mayam daa bari. Te sëñ Ousmane, bala ñoo jàll dinaa la xamal ni la am na yu ñuy faral di wax ci Sëriñ Tuubaa yoo xam ni di ko weddi ñàkk xam rek la, du sax ñàkk bëgg sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ku bëgg Yàlla wala Rasulaay bëgg Sëriñ Tuubaa, wala boog ñàkk xam moo ciy nekk. Ñàkk xam gi li ko indi mooy ñàkk jàng ba ñàkk gëstu. Am na yoo xam nag xolu ko ñaan da ciy dem, waaye yonent bi nee na ko iñaan du jiitu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ngëneelal Yàlla, Yàlla moo koy jël jox ko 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 soob, te bu ko joxee yow mënatoo ci dara. Fa inna fadlallahi laysa muxtasar, yuhdihi man yasaauhu min albasar, wa min hasuudu laa yasuudu ahada, kayfa yasuudu wa huwa fi l akmaami yuhibu salba nixwati l ixwaani, sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi nee na ngëneelal Yàlla, Yàllaa ko moom, te laysa muxtasar, doo ko tànnal kan la koy jox, ku ko soob la koy jox. Bu ko joxee ba noppit mënatoo ci dara. Li lay dimbali rek mooy nga nangu ko. Te yonent bi nee na ab jaam, ab julit daal li ko war mooy bu la Yàlla nattoo nga muñ ko, lu mu dogal mu neex la. Kon gëm Sëriñ Tuubaa bokk ci dogal Yàlla yi, ndax Sëriñ Tuubaa mas na wax ne man du ma liggéeyam ndey, liggéeyam ndey indiwuma ci kaw suuf. Ñu ne ko lan nga mu ne coobare Yàlla laa, coobare suñu borom laa man. Daan na wax it ni daan nañ ko laaj ni ko lan moo tax foo toog Sëriñ Tuubaa, foo toog mbooloo mi bari te woo kenn, Yàlla rek ngay woo, ndax yaa ngi ci loxol tubaab bi ñu ngi la téye. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi 8 at yi ba ñibbisi Njaaréem taxul mu féex, ñu ngi ko def li ñuy wax résidence surveillée, tubaab yaa ngi koy garde Njaaréem. Sëriñ Tuubaa 20 at, 31 at mi ngi ci loxol tubaab bi, ñu ngi ko def résidence surveillée, du génn du waxtaan, looy wax lu néew lay doon, waaye terewul mbooloo mi dëkk dëlëf dëlëf di ñëw. Ñu ne Sëriñ Tuubaa lii lu ko waral? Mooy damaa yor njariñ te awma lor, kuy jariñ te doo lor foo dem ñu fekk la fa. Wallahu yansuru nii wal xalqu tatbahu nii fil barri wal bahri saa nafan bila dararin. Sëriñ Tuubaa dani wallahu Yàlla yansuru nii dimbali na man Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko loolu Yàlla dimbalee? Mu ni wal xalqu mboolem bindee fi, tatbahu nii ñëpp may wuy si. Ñu ne ko ñan? Mu ni fil barri wal bahri, géej ak jéeri, géej ak jéeri, fil barri wal bahri. Ñu ne ko lu tax? Mu ni saa nafan, maa yor ay njariñ di ko joxe, bilaa dararin ma lor ko Yàlla bind. Ku jariñ doo lor, fa dem ñu fekk la fa, fa dem ñu fekk la fa, nit ñi dañ ak lor. Sëriñ Tuubaa bi ñu ko jëlee nag foofu ci gaynde gi, waaxoog moom di ko yóbbu ci menn mbedd moo xam ni aw nag a fa nekk, nag woo xam ni nag woowu des na ko faral di nettali, waaye nag wi dañoo foog ni nag la wu nag jur. Nag woowu ñu boole woon Sëriñ Tuubaa ca Ndakaaru du nag wu nag jur, nag la woo xam ni indo yi ñoo tiim seeni xërëm di ko wérd ci ay kurus, di ko wérd ba mu nekk nag wu taxaw. Ñu yónnee ko Ndakaaru ngir boole ko Sëriñ Tuubaa, nag woowu du gis nit ku ñuul. Ñu yóbbu ko ci mbedd mi, mbedd bu sew la, dugal fa nag wi, muur ko sir bu xonq. Nee na mbedd maa ngi fees del, nit ñaa ngi ko rang, kenn ku nekk ngi xool Sëriñ Tuubaa mi nan lay faatoo. Sëriñ Tuubaa nee na mun si rax ci biir mbedd mi, jàkkaarloog nag wi, ñaari tubaab ñëw taxaw séq nag wi, kenn ku ne téye catub sër, sër bi nga xam ne moom lañ muur nag wi. Bi ñu ko téyee, Ba woo Sëriñ Tuubaa mu jàkkaarloog nag wi, bi ñu ko nee murit muri sir bi, nag wi jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa. Sëñ Moussa Ka nee na foofa nag wa wuutewul ak boroomi laaf amuti buum. Nee na gaawaay gi mu gaaw jéggi na dayoo. Waaye bi seen bëti ñeente nag wa ni bërët, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla gëdd Seydina Jibril ne ko bu Sëriñ Tuubaa faatoo saw tur far na àjjana, yow Jibril sawara ngay dëkk, te ba ma lay bind tey tax lu naqaree gëm la, waaye moo am. Jibril firi laafi or yi mu am, te Jibril benn laaf la samp Màkka, wëndeel benn bi muy àdduna. Mu firi laafi or yi, jël benn laaf mi ngadd ko nag wi. Nag wi ni groupe ci kanamu Cheikh Ahmadul Khadim, ngoj gi dam mu ni tëll Ndakaaru gépp di ko dégg, yax ba jëm kaw. Sëriñ Tuubaa ni dees ci ndax jorom kabar sa def kabar, julli ñaari rakka jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, julli ñaari rakka jox ko Yàlla borom jaam ñi, njukkale ko. Tubaab yi soog a ñëw génne ko mbedd moom mi ak jaaxle ak tiitaange, ndax lii yéem na leen. Sëriñ Tuubaa nee na bi ko tubaab bi génnee ci mbedd mi, dañoo dem tëj ko kaso. Kaso boo xam ni sëñ Ousmane, kaso bi Sëriñ Tuubaa nee na tuuti gi mu tuuti rek dafa kaso bi Sëriñ Tuubaa, xoolal Sëriñ Tuubaa ci zaahir ni mu tuutee, kaso bu mu xajut, ñu koy bës ba tëj bunt bi ci kawam. Te sëñ bi ne kaso automatique la, dañ faa def ay fetal yoo xam ne sa tànk moo koy taal, def fa ay xotti bitel ak i ràbb, tuur fa li ñuy wax sébritus nag mu xasaw, ñu suufee ko courant ba mu tàng ba noppi mu lëndëm amutub làmp. Ñu woo Sëriñ Tuubaa bu max ko fi tëj ko ci. Déglu li ma la wax sëriñ bi, nga xam ni kon ba Sëriñ Tuubaa di liggéey Rasulullah yi amul. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mu baax ma de nee na ba Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi di tàgg njol Màkka, bu yëkkatiwaan ay loxoom di ñaan, amul kenn ci ginnaaw ku fa nekk naan amiin. Wéetoon na lool ci géej gi, waaye bu mu ñibbi setee ñëpp a jariñu. Ne woon na Yàlla jox ma liggéey ma liggéey ko, su ma amee njariñ bokk nit ñi. Wallaay mu ko amee Mbàkke taxu ko beru, xéewal yaa ngi baawal ngir Xaadimu Rasuul. Ne woon na Cheikh Rafal bàyyil ma liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Waaye Sëriñ Tuubaa foofu ñu ko tëj, nee na ràbb gi ko njëkk a jam, ba mu jamee ci tànk bi, way juróomu tedd wa di Soxna Jaara Buso yërëm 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 ko, keroog la fëgg bunt bi. Ràbb gi ñu dagaj Sëriñ Tuubaa, Soxna Jaara ni tëll ci bunt bi, ni ko Sayxul Xadiim. Sëriñ Tuubaa ni ko naxam, mu ne ko may sa wayjur, mu ne ko xàmmee naa la, mu ne ko keroog ba ngay deyaaleeg Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maa leen ñetti man Soxna Jaara lay Mariama Buso, bul yokkat mukk, bul ni fu ma jëm mukk, bul ni kañ laay ñibbi si mukk. Sëriñ Tuubaa ne ko soxna si, bu yelloo rek moo la indi, mën ngaa dellu aljana ja nga bàyyi ko woon. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na Soxna Jaara mat na ndey ku ne. Waaw, Sëriñ Tuubaa ko wax de. Ñu jëli Sëriñ Tuubaa nag ci kaso bañ ko ubbee, am na fa ñetti ñaari guddi. Moo tax bind na ko nee na su ma xalamee sama ñaari guddi yi Ndakaaru, damay bëgg dellu si waat àdduna, jàkkaarloog tubaab bi yor ay ngànnaay xeex ak ñoom. Nee na waaye Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sama njaatige ci lislaam bi moo ŋàññ loolu ci man, jële ko ci man. Isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota tarat ila jihaadi bi larmaayi nafsi walakin zabbanil maahi. Sëriñ Tuubaa nee na su ma ko fàttali ko damay bëgg a ñëwaat àdduna xeex ak tubaab yi, waaye nafsi walakin zabbanil maahi, farkatu bàkkaar bi yonent Yàlla Muhammad nee na moo ŋàññi loolu ci man, ni ma Xaadimu Rasuul bul wax ak xaj bi, wax ak xaj mbubb mu xotti ko nga ci, kon bul wax ak moom. Nee na ma ne ko nu may def? Mu ne ma waxal ak boroom xaj bi. Soo waxee ak boroom xaj bi, bu yëkkatee loxoom xaj bi tëdd, nga jaar ci kawam jàll, su mbubb du xotti ko nga am manoore. Nafsi walakin zabanil may. Sëriñ Tuubaa nee na ma wax ak Yàlla tabaaraka wa taala, mu ne ma say mbaam lañu jàppuñ lay sànk, yaa leen war di tukki. Sëriñ Tuubaa nee na ñu jëlee ko ci kaso bi yóbbu ko waaxu Musaa Siri ngir sànki Xaadimu Rasuul. Booba jamono ñëpp nee na ñu Sëriñ Tuubaa du ñëwaat. Xoolal ñi mu bàyyi woon, moo ne booba Sëriñ Usmaan, Sëriñ Tuubaa ngi fi bàyyi ñoo xam ne boroomi xam-xam lañu, jàng alxuraan, jàng naxwu, waaye kenn ku nekk booba ki ñaan dugg na ñenn ñi, ñi ngi dajaloo di def àjjuma ju ne ñu daje ci benn barab, wàcc 70 kaamil alxuraan, génn ci benn kaamil xat ma ko ñaan ci barkeb alxuraan Sëriñ Tuubaa yàlla na faatu ci géej gi. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu demee waaxub Musaa Siri taxaw ci buntu waaf bi, kab la peese ngi ralentir, tubaab yaa ngi taxaw di ko xaar, njabootam gaa ngi ci ginnaawam, am yërmande Sëriñ Tuubaa, yaakaar ne bu duggee ci ndox mi rek du dellu si. Sëriñ Tuubaa ñeewante leen, daal ni gees maam Cerno Ibrahim ndaamal daaru rakkam la, mu ne ko Cerno, mu ne Mbàkke, mu ne ko dénk naa la njaboot gi, bu jigéen fay, bu taalibe dem, bu benn taalibe xàcc, téyel ma njaboot gi, téyel ma taalibe yi, sàmmal ma leen, gannaaw a ngoog maa ngi dem te ñëw. Daal ni ko da koo tudd nag, waaye man uma gannaaw, man Xadim xam naa sama kanam, xam sama gannaaw, yaraa waraa awa amaam. Daal ni ko, daal ni Cheikh Ibrahima Fall, mu ne Mbàkke, mu ne ko sa xepp li fu mu jib jëm murit bàyyi ko fa ñëw Tuubaa, na yoon wi yaata leer. Cheikh Anta, mu ne Mbàkke, mu ne ko yaa yor dërëm ak ngërëm, na yoon wi waaj bu mu sefone del solo ko summiku. Moom Sëriñ Tuubaa daal ni Cheikh Amadou Ndumbe Mbàkke, mu ni Mbàkke, mu ne ko téel ma suuna dugub bi, suuna bu mu dem fenn. Moo tax li may wax tey, boo demee déndéy xam ci dara. Dugub bi suuna loolu nawet manqué manqué, boo demee déndéy sàq yaa nga fees dell ak dugub. Kooku la Sëriñ Tuubaa dénkoon suuna.
Sëñ Tuubaa lu mu laal barke na, lu ko laal barke. Moo tax sax bu ñuy wax mbiri defar ak nangam, Sëñ Ousmane, li Sëñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi, ngeen baal ma dog ma leen ci wax ji, waaye li Sëñ Tuubaa njëkk rawee góor ñi mooy defar, ndax defar yombul. Jëmm joo xool xam ni kii dara newul ci moom. Sëñ Tuubaa téye ko ñaari fan, du ko jox werd naan ko werdal lii, du ko jox téere, du ko saafara. Da lay woo nga ñëw mu tef la ne la demal, nga génn 100 000 gëm la. Lu ñu tudde la ko, lu ñu am jox la ko. Te ànd ak yow jëm àjjana ëllëg. Defar googu la Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nee na garab dong su ma tegee sama loxo semiñ dootu ko laal. Dañ koy wër di ko siyaar. Kuy defar garab du bàyyi doomu aadama. Sëñ Tuubaa mën naa defar ku ne. Bi muy dugg ci waaf bi ba dénkaane dénkaane ba nag, Maam Cerno da ko ni: Mbàkke, bàyyee ñu aw bayit wu ñu mën a jàpp ngir suñu xel dal. Sëriñ Tuubaa ne ko: maa ngi dem Lambar nag, maa yemba, maa ngi dellu si waat léegi, te su ma ñëwee ku ma yaakaar dem àjjana. Ij'al rujuuhi ilaa xawmi saxaaratana wal takfinaa yawma jamul xalqi niiraana. Sama dem, sama dellu si, ilaa xawmi, sama mbooloo mi di ay murit. Saxaaratana mooy texe, seenu texe àdduna ak àllaaxira. Wallahi bu ma ñibbisee lu ma yaakaar dem àjjana. Boobu baat la ñëpp di bañ a dégg, Sëñ Ousmane, te moo am. Ku ma yaakaar dem àjjana. Nee nañu loolu jaaduwul. Jaaduwul ji yaa ngi ko la teg ci bu dee nit bu la ko waxee day jaaduwul, waaye Sëñ Tuubaa du nit. Bu dee nit fa yow, bu dee Sëñ Tuubaa nit la, fooy takk Sëriñ Tuubaa fan koo xam ni jël nañ ko tàbbal ko ci biir géej, fi may bëgg a, mooy fi ma bëgg a jëm, koo xam ne tër nañ ko yor paaka ni dañ koy lor, tàggale boppam ak baatam, sottiwul. Koo xam ne dugal nañ ko ci fuur bu ñuy xamb juróom-ñaari weer ba fuur bi tàng, ñu teg ci juróom-ñaari ajjuma, dugal ko ci, sottiwul. Lenn lu nekk bu ñu ko waxtu bi mayee dinaa ca ñëw. Kon kooku weesu na doomu aadama yi kese. Sëriñ Tuubaa nga bëgg ni ku ko yaakaar ëllëg nangam mooy rammu day baatub rammu am na, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dina ramm bu ëllëgee, te ramm su fekkoon amul baat bi du ñëw ci Alxuraan. Jàngal Ayatul Kursi yu: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, lahu maa fi samawati wa maa fil ardi, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi isnihi, yashfa'u indahu illa bi isnihi. Lu ko waral kon rammu am na. Yàlla ni kenn ramm lu sama coobare, ku ma ko may rek moo koy ram. Kan la Yàlla may ramm nag? Loo ci xam? Sëñ Tuubaa ne Yàlla may na ko Rasulullaay, Rasulullaay may na ma ko, te may doonay Rasulullaay, maa tudd Xaadimu Rasuul. Loo ci man? Garaatub Xaadimu Rasuul bi ko Sëñ Tuubaa bëggee am, te li ma lay wax, Sidna Usmaan, xam nga ne yow sa turandoo Sidna Usmaan bun Affaan, jamono ya nga xam ni yéefar yaa ngi koy lor, dañoo dagg loxol ndeyjooram, dagg loxo càmmoñ bi, dagg bii tànk, dagg bii tànk, soog koo tër di ko rendi. Te daf leen a wax ni bala ngeen maa ren taxaw ma wax leen. Ñu taxaw, mu ne, ñu ne ko looy wax? Mu ne sama deret bu laalee suuf na ngeen xam ne maa leen tooñ, bu sama deret jëmee kaw yéen a ma tooñ. Ñu rendi Sidna Usmaan, deret di jëm kaw, def benn saawu yu tudd Yàlla naan laa ilaha illa Allah Muhammad rasulillah. Ay waay, ren nañ Sidna Usmaan ci kaw tooñ ko, waay deret ji di ko wax ba jeex tàkk. Usmaan bun Affaan radiyallahu taala anhu. Te bi mu demee ba jeex, ñu xam ne tooñ nañ ko, amatuñu pexe. Xoolal Sëriñ Tuubaa moom, bi ñu toogee ba ni ko sëñ bi day gan am na ci kër gi, gan gu kéemaane. Sëñ Tuubaa ne gan gi tax mu kéemaane? Ñu ni ko dafa ñëw ci kër gi Mbàkke te indaalewul ay cër. Sëriñ Tuubaa ne Ousmane a yàkkamte rek, muy Cheikh Ousmane Mbàkke mu jur Cheikh Modou Kara Noreyni. Sëriñ Tuubaa ne Ousmane a yàkkamte rek, daal di ñëw moom Sëriñ Tuubaa ne saraax ci biir néeg bi, ni ko ràpp tëj. Ab diir mu génn ni ñu leen xool liir bi, ñu seet ko mu génne ay cër. Ñu ne ko da nga koo delloo indi keneen am da nga koo saxale cër? Mu ne Ousmane a yàkkamte rek. Xam moom Sëriñ Tuubaa te nee na wa qaala nabihu Usmaanu yasfahu fi sab'ina alfan wa kullun aqahu naaru. Sëriñ Tuubaa nee na Sidna Usmaan bon Affaan bu ëllëgee dana rammu. Seetal li may bëgg a wax, Sëñ Tuubaa du moroom Ousmane. Sëñ bi nañ waxante dëgg, waxtaan bu jotee bu ñuy wax dëgg nañ ko waxante. Te Sëñ Tuubaa dane Sidna Usmaan dana rammu ëllëg sab'ina alfan, 70,000 doomu aadama yoo xam ne sawara yay na leen. Sidna Usmaan dina leen rammu, jël leen yóbbu leen aljanna ngir daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa qaala nabiyu Usmaanu yasfahu fi sab'ina alfan wa kullun aqahu naaru, ñoo xam ne sawara yay na leen, Usmaan di leen yóbbu àjjana. Yow Sëriñ Tuubaa ne la man dinaa ram, nga weddi ko. Te ñu ne Ousmane dina def loolu ci kersaam gu bari, ci tabeem gu yaatu moom Sidna Usmaan bun Affaan. Sëriñ Tuubaa Yàlla mayaat ko Ousmane, muy Cheikh Ousmane Noreyni jur Cheikh Modou Kara Noreyni. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa waa këram ak waa kër yonent bi doo leen mën a xàmmee bu ëllëgee. Nee na Sëriñ Tuubaa nee na sama sët ak sëtub Cheikh Ibrahima Fall ak sëtub yonent Yàlla Muhammad ëllëg kenn du leen xàmmee aljanna. Sëriñ Tuubaa ko waxal boppam. Léegi kon da ngay seet, foofu lay tënk sax saa bay ne moom naa ci sori, waaye ci biir bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi waxanteeg loolu waa këram, waaxu dëgmal bato bi, Cheikh Ibrahima Fall ni ko mbalay sa du ma la seetaan ngay dugg ci géej gi, bàyyi ma ci biti, lu ko mooy daan booy dugg ci géej gi rek may naan géej gi. Baat boobu soo ko waxee ko amul imaan, amul tawhid, da koy weddi ni lu tax ni doomu aadama du ma naan géej. Waaye kon dellu sootal sa xel yow ci Cheikh Ibrahima Fall mi may bëgg waxtaan ak yow.
Sëriñ Tuubaa ni ko bàyyil ma liggéey, su ma ñëwee ngeen añ. Dëgmal bato bi moom Sëriñ Tuubaa, teg tànkam ci buntu bato bi moom Xaadimu Rasuul, ne saraax ci biir ni bismillahi barkeb yonent Yàlla Muhammad. Te am na ku ma dégg mu ni barkeb diw araam na, am na ko ko wax ni barkeb diw araam na, boo ko waxul ci boo niwul barke Yàlla, barke diw araam na. Te ñu ni barke diw araam na, jërëjëfi diw araam na, te Yàlla ni ku santul doomu aadama doo ma sant man Yàlla tabaaraka wa taala. Foog nga sant nit soog maa sant man Yàlla, ndax lu may joxe ci nit laa koy jaarale. Waay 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 waay, sëñ bi nag boo goree, boo toogee ñetti fan amoo loo lekk, amoo dépasse, xiif di la bëgg a rey, su ma ñëwee waaxu ba sa kër yëkkat dépasse 15 fan teg ko ci say loxo, boo des gor ni ma sëñ làmp jërëjëf. Waaye boo ma gërëmul gore woon ak sëñ bi, danga may gërëm sant ma. Yàllaa la ko jox, waaye coobareew mu jaare ko sama tënk man ma jox la ko, kon gërëm ma, Yàlla nangu. Nii la demee. Su ko defee sëñ Tuubaa bi muy dugg ci géej gi ni barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daal di toog ci bato bi, tubaab bi ñëw tuur daa ji damm xalima yi ba ma Sëriñ Tuubaa ci beneen ruq bu gën a naqari. Sëriñ Tuubaa nee na wéet naa fi wéetaay bëgg a tagg njol Màkka, ndax sama xol bi mi nga jaxasoog sama yàpp yaram bi ak sama dara ji naa ma taggal Rasulillah. Nee na foofu njol Màkka ñeewante ma, daal di ni ma yónnil Madinatul Munawwara ma jox la daa ak xalima du fa jeex, te am nga ndaw Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Maam Cheikh gëdd géej gi dem Madinatul Munawwara indi daa jox Sëriñ Tuubaa ak xalima. Sëñ Bamba nee na gëdd rek xalima rek daw ci xal bii la hoo, xal bii la hoo fi hitaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru. Nee na ba muy tagg njol Màkka ci raaya di ko dawal ci raaya di dawal ci raaya ba mu naan habli fadlika yaa wahaabu yaa maliki kaw ñu day kon bi ruuxi sa waaru. Sëñ Tuubaa nee na Rasulullahi ni ma tegg loxo ni ma tey loo ma wax ma defal la ko, loo ñaan rek ma may la ko, ndax fii kenn musu feeral doon fàttali ko man njol Màkka. Sëriñ Tuubaa ne ko man fayal taalibe yi, man bu ëllëgee noo ma def baax na, dama lay liggéeyal yi, maa ngi dem eggaguma bay ñibbisi, te lu Yàlla bind yaa tax, te yaay sama wasila, ci yow laa jébbalu. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilatuhu wa rasulu. Yow nga ni doo am wasila, te alquran ñëw ni yaa ayyuha allasina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Alquran la waxe Yàlla suñu borom nee na yow yaa ayyuha allasina amanu, yow mi gëm, te gëm daa yaatu, foog nga gëm sawara, gëm àjjana, gëm bis penc, gëm Yàlla, gëm Rasulullah yi, gëm alquran, gëm téere yim wàcce, gëm wàllu yi, gëm arafina billahi, gëm dogal suñu borom, nga soog a nekk ci yaa ayyuha allasina amanu, yow mi gëm. Da ngay gëm, du baat benn baat waaye dafa yaatu. Muy nag yow mi gëm na nga ragal Yàlla sa kem kàttan, waaye na nga am wasila. Sëriñ Tuubaa ni man sama wasila mooy njol Màkka. Dugg ci géej gi di ko tagg, Rasulullahi ni ko loo ma ñaan ma may la ko, mu ne ko fayal taalibe yi, man noo ma def baax na, yaay sama wasila. Bato bi daw ab diir diggante Ndakaaru ak Guinée Conakry, tisbaar jot. Sëñ Ousmane, tisbaar jooju ba mu jotee, ku dul Sëriñ Tuubaa soo fa nekkoon faat waxtu. Kon tey kay bu ñuy wax mën a julli, nañ ci boole Xaadimul Mustafa radiyallahu taala anhu. Sëriñ Tuubaa nee na foofu bi waxtu jotee, nee na Jibril ñëw ni ko Yàlla nee na waxtu jot na. Sëriñ Tuubaa jàpp njàpp mu sell, te moo waxal boppam Sëriñ Tuubaa ni njàpp mi may jàpp ngir julli day damay ormal lislaam, waaye ba ma ganee àdduna ak tey sama njàpp tojul man Xaadimu Rasuul. Sama njàpp mësta toj man Sëriñ Tuubaa, ormal lislaam rek tax may jàpp, bëgg ku nekk bala ngaa julli jàpp, waaye sama njàpp mësta toj ba ma feeñ soxna Jaara bu sax tey. Sëriñ Tuubaa nee na mu jàpp njàpp mu sell, nee na tubaab bu jigéen bi ñëw ba dend ak moom teg ko baaraam bi. Sëriñ Tuubaa nee na mu sib moom mu njàpp daal di dees jàppaat. Foofu nee na Yàlla nga koy nattu moom Sëriñ Tuubaa naan ko tubaab boobu la teg loxo, boo ko joxar bee sa baaraam mu tàkk, nga bàyyi nga dellu fi nga bàyyi ko woon. Sëriñ Tuubaa ne ko su ma ko defee day nurub xeex te xeexuma, dama bëgg a dem ba ñëw du ma gaañ kenn te kenn du ma gaañ, su ma ñëwee rek am ndam. Diggante boobu Sëriñ Tuubaa nee na Jibril ñëw ni ko Yàlla nee na waxtu wi jot na, te waxu ko nag li doy waar mooy néewu ko nga faat waxtu wi bu ëllëgee nga fay ko, néewu ko it jullil ci gaal gi, néewu ko it jullil ci géej gi, da ko ni rek Yàlla nee na waxtu wi jot na. Sëriñ Tuubaa nee na mu jóg daal di jël kaamilub alxuraan daal di koy teg ci digg ginnaaw gi ak fulku masoon bi, làqar ci kaala daal di koy boot. Bi ñu ko boolee takk ba mu dëgër, nee na mu jël geneen kaala takk ci mbaggum càmmoñ mi mu jëm ci ndigg li mel ni ak nuxoro. Sëriñ Tuubaa ànd ak wakiirlu ci Yàlla tabaaraka wa taala daal di jóg moom Sëriñ Tuubaa jël ñaari loxoom yu tedd ya teg ko ci kaw palanteerub gaal gi, daal di yuqamti ko moom Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, toog ci kaw palanteerub gaal gi jàkkaarloog ndox mi di xool géej gi, gaal gi daw, géej gi duusu, muy xool ndox mi moom Sëriñ Tuubaa. Foofu nee na Sëriñ Tuubaa nee na malaayka yi tiim nañ ko, Sidna Jibril naa ko soo weddee fii Yàlla lislaam fay ci la jant bi tiim. Xam nga ne xanaa xam nga ne kon tey bu ñu jullee Bu ñu jullee ba sëlmal, nañu gërëm Sëriñ Tuubaa. Jibril ne ko soo weddee Yàlla fii lislaam fay. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne ges gi sidna Jibril mu tiim naag laaf yi. Malayka yi àndoon Rasulullah ca Badar, waa ahlu Badar ñëpp a ngi ànd ak man, kenn desut. Ji suñ bi kenn desul, waaye ñëpp a ngi may xool ba xam ne may def ak géej gi. Sëriñ Tuubaa nee na bëggoon luñ ma nettali ëllëg ak bëgg jaloore taxul ma bëgg a julli ci ndox mi. Damaa xam ne Yàlla bind géej gi, moo bind jéeri ji, Yàlla bind tubaab yi ñu sant leen jàmm Yàlla ñu gantu, moo bind bato bi, moo bind man Sëriñ Tuubaa. Te man bu ma sooxalee ca te muy coobareem ngir yonent bi, nangu naa ko. Lu may teg ngir Rasulullahi rek nangu naa ko. Sëriñ Tuubaa nee na foofee am na ko ko ni Xadimu Rasuul, tee ngaa weddi li nga waxoon, décret bi tax ñu lay sànk ñu dindi ko, nga delluwaat Sénégal toog ci réew mi, ndax ñii dañ lay yóbbu Gabon te Gabon baaxul Mbàkke, boo fa demee da nga faatu. Sëriñ Tuubaa ne ko feeñal nga sa yërmande ci man, waaye ki may waxal waxuma loolu. Man ni ma gëmee Yàlla, gëmee ko yonent yi mu wàcce, gëmee ko téere yi mu wàcce, gëmee ni alquranul karim, gëmee ko rasulullahi, gëmee ni bis penc, gëmee ni àjjana, gëmee ni sawara, noonu laa gëmee dogalub sama borom. Lu Yàlla dogal ci man te muy coobareem rek, man booba neex na ma. Fu ñu may yóbbu te rasulullahi tax, foofu du sore ci man. Sëñ Tuubaa nee na fu may yóbbu te njol maaka tax, foofu soreetul ci man. Allama ni rahmaanu fii safina, waaye bi anani xadimu sil madina. Allama ni xamal na ma rahmaanu Yàlla fii safina, ci gaal gi may dugg man Sëriñ Tuubaa, ni bi anani xadimu sil madina, maa ngi dem di liggéey ba Madina Munawwara. Fu ñu ma yóbbu ngir njol maaka nangu naa. Kooku daal di koy won ginnaaw. Sëñ Tuubaa nee na mu ne Sidna Jibril, fan la Yàlla tagg ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko ci alquranu karim, ci jikkoom ju sell ja, wa innaka la ala xuluqin asimin. Moom la Sëñ Tuubaa tënkee muxaddimaatul amdaax. Te ci biir muxaddimaat Sëñ Tuubaa wax na ci lu doy waar Rasulullah. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne Sidna Jibril jox ma waaw gi, mu jox ko waaw gi, mu ni wasixtu. Bi mu nee wasixtu mel ni daa woote Abdou Xadir Jeylaani bàyyi ko Baxdaat ñëw ci géej gi, daal ni ko Sayxul Xadim, dangaa woote te maa fi jiitu, ñëw naa, damaa bëgg ma wàccal la nga julli ci géej gi ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa ni ko ca laabir ga ak ca sell ga, ni ko sultaanil awliya, bu ëllëgee su ma Yàlla di fay liggéey bi ma koy liggéeyal, dana ma jox doom joo xam ne moo ko yow yéenay tolloo màqama fa Yàlla, dinaa la may turoo muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu, ilimaani adduna ak ajjana. Sëriñ Abdul Xaadir ilimaani Màkka mas na koo gane si ni ko dégg naa koo jiite julli mu dem aljanna. Sëriñ Abdul Xaadir ni ko boole ci néew bu ma jullee nga dem aljanna. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu ñaarelee kàddoom ci géej gi, daal di wasixtu Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu daal ni cëpp ci géej gi, ni ko dama bëgg nga jàpp ci sama magam ndeyjoor ma wàccale nga julli ci géej gi. Sëriñ Tuubaa da ko ni Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa ni ko mbir mi du sa mbir, sama mbir la. Li tax sama mbir la mooy dafa am benn bàkk boo xam ne bu ëllëgee maa koy bàkkoo ci kanamu Yàlla, ku dul man mënoo koo bàkkoo. Mu ni ko lan? Mu ni ko man rek maa yëkkati sama loxo ni yaddi li mu wax nin karimin naasihin sama din laali darahima taxti min sulaytini, te loolu Yàlla soxla. Kon man ngaa dellu faas ga nga bàyyi ko woon. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bàyyi dellu faas. Sëriñ Tuubaa ñetteel kàddoom, ñetti baat la wax. Mu ni wasixtu, Yàlla ni ko yow la ñuy déglu. Ne mu ni bi rabbil xarsi. Bi mu ne bi rabbil arsi, Yàlla ni ko soo sukkandikoon ci keneen naa leen boole suuxal. Mu ne sil juudi wala fi mahal Mustafa, yonent Yàlla Muhammad bàyyi ko Madinatul Munawwara ni cëpp ci géej gi, moom rasulillahi ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ne cëpp ci géej gi moom yonente bi, dal di ni Sëriñ Tuubaa maa lay lalal sab der nga julli. Sëriñ Tuubaa nee na foofu bi mu lalee der bi, dafa taxaw ci kaw der bi daal di ne Yàlla nag bala maa julli nga woon ma Kaaba ak Tuubaa, jumaay njëreem ak àjjanay murit yi ma soog a julli man Xaadimul Mustafaa. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla daal di ko ni xoolal penk, mu xool penk bi mu muril ko kiiraay yi. Nee na mu jàkkaarloog juróomi soroor yi, ñeenti saaba yeeg Rasulullah, muy wurusu marjaan ak wurusu yaaxuut, ñu liggéeyee ko jumaa yi Tuubaa. Mu ne ko lii yaa ko moom, neexal naa ko ci liggéey bi. Won ko it jumaa yi njaareem, maam Cheikh Issa Dieng borom njënn ak lagan di defar plan bi, bàyyi Bara Jenn ak Mbàkke Jenn muy defar plan jumaa ji. Sëriñ Tuubaa nee na ma jàkkaarloog àjjanay murit yi, ma ne ndokk jàkkaarloo nag sama tono man ci liggéey may liggéeyal njool Màkka inni bi mat hi xayantu repi xat an wanu ci mahal binaa yi. Sëriñ Tuubaa bind ko ba noppi nag, Sidna Jibril ni ko baba géej gaa ngi duusu. Sëriñ Tuubaa jàkkaarloog ndox mi naa ko yaa bëhru yaa bëhru waxit laa tusallit fa rabbana fa akrim bihi rabba. Géej gi ni tekk di déglu borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom lépp. Jibril ne ko mën la suufu Màkkatal Mukarrama nga julli ci. Sëñ Tuubaa ne ko Màkka bul indi suuf sa, ndax ormal naa Abdullahi wajur yonent Yàlla Muhammad, fa la ganee àdduna, bàyyi ko. Mu ne ko mu indi suuf si Madinatul Munawwara nga julli ci. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko Doomi Abdoulaye Diak Amina dafa la tëdd Rasulullah bàyyi ko, ormal naa ko, mooy sama sang. Mu ne ko suuf su may andi nag, Sëriñ Tuubaa ne ko andil ma Tuubaa ak Daaru Salaam ma defar ko. Amin bi dahri fata Tuubaa li maskan yi Daaru Salaam ka habil Makka wal Madina. Sëriñ Tuubaa nee na ñu andil ko suufu Tuubaa ak Daaru Salaam, mu taxaw ci sànnib kabar. Bi mu kabaree, nee na malayka yëpp kontaan ngir Sëriñ Tuubaa yi kabar. Nee na malayka yi nga xam ne ñoo na Rasulullah ca Badar ñu ngi ci ginnaawam. Bi Sëriñ Tuubaa ne allahu akbar, su ma suñ ne ñu ne allahu akbar, bu Sëriñ Tuubaa ne sami allahu liman hamidahu, malayka yi ne rabbana wa lakal hamdu, topp ci ginnaaw Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa bu sëggee jëbi taq suuf, mu julli tisbaar ba sëlmal, bato bi daw, der bi daw, Sëriñ Tuubaa toog di wird ba tàkkusaan jot. Mu julli tàkkusaan ci géej gi, bato bi daw, der bi daw ba timis. Sëriñ Tuubaa julli timis ànd ak bato bi ak der bi ba gee. Sëriñ Tuubaa julli gee, def ay naafilaam ba noppi, soog a ñëwaat ci kaw bato bi. Li njëkk a jaaxal tubaab bi mooy palanteeru gaal gi, boo taxawee ci kaw géej gi yëkkat sa loxo doo ko jot, te fa la Sëriñ Tuubaa wàcc ba julli, fa la yéegaat te ñëw. Léegi nag fan la jaar ba duggaat nag ci bato bi? Jaaxal tubaab bi. Ñu ne ko nag Ahmadul Xadim da koo njëkk ni ko Maara bu na tudd, Maara bu na tudd. Sëriñ Tuubaa ne ko des nañu wooyu Ahmadu. Mu ne ko Ahmadu, foo jaar ba yéegaat ci bato bi? Di ko laaj Sëriñ Tuubaa. Daal di ni ko Ahmadu, ñett ngi nii am nga ko trop te dinañ la ko wax. Tubaab nag dañoo am fu ñu am, dañoo bon, waaye am na fu ñu am ngor. Tubaab daal di bind ñett yi la mooy lan? Dañ ko ni ku am ngor nga, da nga am ngor, ku am wilaaya nga, ku am fit nga. Sëriñ Tuubaa ne lu tax? Ñu ne ko li tax nga amu fit mooy géej gi ñun xamuñu fu mu tàmbalee, xamuñu fu mu yem. Li tax nga nangu cee wàcc di def sa julli googu, da nga amu fit. Waaye li tax nga am wilaaya mooy lu tax boo sëggee sa jëb bi day taq suuf, kooku wilaaya la. Waaye ku gore nga. Li tax nga gore mooy boo fa teggoon ak sab der, teggee fa ñibbi ak sab der, kenn du la dabiwaat, dañ lay bàyyi nga dem. Ku gore nga moo tax nga ñëwaat ci bato bi. Sëriñ Tuubaa ne ko boo ko waxee tey jii, boo ko waxee ñàkk jom moo tax nga wax ko ak xamutoo looy wax, waaye lañ waxante woon maag yow ca Ndar du lii. Da nga noonu danga ma sànq, dama noonu doo ko man, maag yow nan dem dellu seeguñu. Sëriñ Tuubaa ko ñemee fi mu jëm la, Xaadimu Rasuul. Nee na mu ne ci bato bi xalima gaa ngi daw tagg Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Bato bi daw, bato bi daw, bato bi daw ba ñu yegg fa ñuy wax wiir wiir ci biir géej gi la. Sëriñ Tuubaa nee na ñu wàcc Xaadimu Rasuul ci aw doj, doj woo xam ni rëy ga ëpp, jéggi na dayoo. Bañ fa wàccee Sëriñ Tuubaa, géej gay duusu. Sëriñ Tuubaa nee na ma ne géej gi dalal, ndax damay liggéeyal Yàlla ak Rasuulillaahi. Foofee nag fa la Sëriñ Tuubaa di waxante ak ndox mi naan ko bu ëllëgee nang ma seere ci kanamu Yàlla. Géej gi ni ko nangu naa, bu Yàlla jëlee siraat teg ko ci kaw jaxanama, man géejug maa yomba maa lay seere ci kanamu Yàlla ak Rasulullaahi ni musoo jaamu kudut Yàlla. Géej gi di wax ak Sëriñ Tuubaa li yasab di kaw ni yaxfiru san ba bi kaw ni xadiimal Mustafa baru maa yomba. Bu ëllëgee nag ma seere ci kanamu Yàlla, lan nga may seere? Bi kaw ni xadiimal Mustafa, ma doon tàggat Rasulullaahi, baru maa yomba, yow géeju maa yomba. Sëriñ Tuubaa nee na yemul foofu ci seere yi dañ ko tegee ci kaw doj wi. Nee na mi ngi naan li may wax ni boo demee ci asiru di nga ko ca fekk. Sëriñ Tuubaa ngi wax naan boo demee ci asiru di nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ni suhuuri wa ayaami xadan li sawahidun bi kawni abdallahi wa huwa sahiru. Sëriñ Tuubaa nee na suhuuri, weer yi may dund, wa ayaami ak bis yi may dund, xadan li sawahidun si yéen samay seere boo léegi. Ñu ne ko lu ñu lay seere? Mu ne bi kawni abdallahi, maa doon jaamu Yàlla bi nga xam ne musuma jaamu kenn ku dul Yàlla, musuma bokkaale Yàlla dara. Ba sama borom def man ni ma def man Sëriñ Tuubaa, moo tax jaamu Yàlla laa, waaye jaam laa bu ñu goreel ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul. Sayxul Xadiim nee na Yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la. Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah. Sëriñ Tuubaa nee na xadin sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Xadin sarafat haaji, sama aajo yëpp soppiku na man Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko fan nga jëm? Mu ne illa fatixi ratqi, maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan yi mu taqaloo mu taqale leen, fatixi ratqi. Wa inni lahu abdun, man de jaamu Yàlla, waaye nag wali jaada bil itqi, Yàlla nee na tabe na ci man ci goreel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi. Sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi, nee na juróom-ñaari kuuyu jinne, juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa. Foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy Maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame Sëriñ Tuubaa, daal di jooy ci géej gi. Sëriñ Tuubaa ne ko gees, ne ko Samba looy jooy? Mu ne ko Mbàkke, li ma la kalaame ak tubaab benn indi la fii lay jooy, wallay sa dama bëgg nga jégal ma ko. Sëriñ Tuubaa ne ko Samba Lawbe, mu ne Mbàkke, mu ne ko kalaame woo ma. Olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom.
Waaye kalaame woo man fa ñu ma kalaamee joti woo fa. Samba, man aras la ñu ma kalaamee. Yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi, waaye du yow, dafa jaar ci, waaye du yow. Samba, tuut nga ci kalaame ma. Maam Samba Lawbe jooy ni ko: Mbàkke, wóor na ma ni fii ma ne laay faatu, waaye dama bëgg ngir Yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna. Mbàkke, xam naa ne mën nga ko nag ma dimbali. Sëriñ Tuubaa ne ko: Samba, fa nga bàyyi ko Yàlla nga fa, Yàllaa fa ne, fii nga ñëw Yàllaa fi ne. Samba mu ne ko maa jubóog Yàlla adduna, maa jubóog Yàlla alaxira. Daan ni ko Yàlla, Samba, rooguy dem tàggu ma, rooguy ñëw ma yëg ko, te sa rooguy tàggoogu ma. Samba Lawbe foofu, maam Samba Lawbe jooy, daan ni ko li tax ma dinaa faatu mooy rab wi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon, gënuma leen ñoom, te rab bi bu ñëwee dinaa dee. Fi ko Sambay waxee, géej gi ni bëx bëx bëx, rab wi génn, ñu koy wax xëq dër dër. Sëriñ Tuubaa ne rab woowu bu ŋaangee, su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi, sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko mu doo ko jot, te lépp ay bëñ la, ñu koy wax xëq dër dër. Rab bu ay la woon na ci ndox mi ba mu ne ñokket nga tàll gémmiñ gi. Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na Yàlla defal na ko ci kon fa yàkkoon. Xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar, dani Yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal, sama yëngute ak sama dal, te Yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkoon. Kooku nag kenn mënu ko nangu, waaye mooy li am. Baaraka lii fil xarakaati wa sukkoon rabbi la si xat xaadali kun fa yakkoon. Baaraka lii, barkeelal na ma, fil xarakaati wa sukkoon, sama yëngute ak sama dalte, fil xarakaati wa sukkoon. Waaye nag nee na Yàlla jox na ma kun fa yakkoon man Sëriñ Tuubaa. Mu jël xalima gi dugal ci daaji, fettax ko ci géej gi. Maam Samba Lawbe nee na mu dégg kanu gu tàkk, aras xaacu, géej gi fer dereti kese. Mu ne ko: Samba, li daan lor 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 nañ ko, lor nañ li daan lori Samba Lawbe. Samba, dara duñu lor, Yàlla nanguwu ko. Diggante boobu maam Samba Lawbe ne ko: lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal. Mu ne ko: lan? Maam Samba Lawbe, Sëriñ Tuubaa ne na ko: loola jaaxal wax ma ko, kuy faj aajo ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yéer yi. Maam Samba Lawbe ci géej gi. Kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënut a dimbali kenn, déglu nañ déglu fii tuuti. Maam Samba Lawbe ni Sëriñ Tuubaa: man damaa xiif, nit rek laa, nit rek laa, man damay lekk di naan, yow doo nit. Man damay fii lay xam naa ne fii lay faatu, ndax géej gi lekk lu ñuy lekk ni wu fi. Sëriñ Tuubaa ba mu ko ne lu ñuy lekk nekk fi, mel ni ko xaw a am àll, daan ni ko: Samba, mu ne Mbàkke, mu ne ko ne la bërëb dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi, loo yem nga jëfandiku ci. Maam Samba Lawbe ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi, suuxul, taqul, tooyut. Ba mu doxee juróom-ñaari jéego, nee na yem ci ñetti ndab, ñetti ndab ci kaw ndox mi. Li may wax nii lu leer la sëñ bi, ñetti ndab ci kaw ndox mi. Maam Samba Lawbe ni groupe sukk, ubbi leen, gis ndox mi di am raxasu, mu raxasu ba sell, ubbi ndab lu mag li fekk ci cere ak yàpp, mu lekk bu suur, ubaat ndab li bu jekk, raxasu ba sell, jël leneen ndab li naan, muy ndoxum naan mu sedd guy. Maam Samba naan ci ay teggin ba mandi, daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi, dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog, mu ni groupe sukk, rangooña fas tuuti sikkim ba, mu ne ko: giñ naa ci Yàlla ak njol Màkka ne yaa mën ci àddina. Sëriñ Tuubaa ne ko: bar sàqit maa fa man Samba, xaaral ba ñu dem, boo léegi nga xam ne maa mën fii, maa mën fa nu jëm. Maam Samba Lawbe, Sëriñ Tuubaa ne ko: loo fa gis? Mu ne ko: gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp, jëfandiku naa ba suur, waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal. Mu ne ko: lan? Mu ne ko: damaa gis benn lu mel ni sànqleeñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi, waaye sànqleeñ wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy, ndigg li dafa tuuti. Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall, la nga lekk moo ko indi ci géej gi, jële ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso, indi ko ci géej gi nga jëfandiku ko. Moo tax dina.
Sëriñ Tuubaa nee na suxóor yi, weer yi may dund, wa ayaam yi ak bis yi may dund, xadan li sawaahidun si yéenay sama seere boo léegi. Ñu ne ko lu lay seere? Mu ne bi kaw ni Abdullahi, maa doon jaamu Yàlla bi nga xam ne musuma jaamu kenn ku dul Yàlla, musuma bokkaale Yàlla dara. Ba sama borom def ma ni ma def man Sëriñ Tuubaa, moo tax jaamu Yàlla laa, waaye jaam laa bu ñëpp goreel ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul. Sayxul Xadiim nee na Yàlla xuus ci biir ngallo gi ba fekk ma fa ma nekk ni ma Xaadim goreel naa la. Sëriñ Tuubaa dani li may wax mi ngi ci Muxaddimaatul Amdah. Sëriñ Tuubaa nee na xadin sarafat haaji ila fatixi ratqi wa inni lahu abdun wali jaada bil itqi. Xadin sarafat haaji, sama ajo yëpp soppiku na man Xaadimu Rasuul. Ñu ne ko fan nga jëm? Mu ne ila fatixi ratqi, maa ngi jëm ci ki bindoon asamaan yi mu taqaloo mu taqale leen, fatixi ratqi. Wa inni lahu abdun, man de jaamu Yàlla, waaye nag wali jaada bil itqi, Yàlla nee na tabe na ci man ci goreel ma ci biir ngallo gi man Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa nee na nag dañ ko tegee ci kaw doj wi. Sëriñ bi nee na ñu teg ko ci kaw doj wi, nee na juróom-ñaari kuuyu jinne Juróom-ñaari kuuyu jinne ñëw jàkkaarloog Sëriñ Tuuba. Foofu fekk na jëmm ji ñu ko boole loon muy Maam Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne dafa yaakaaroon ne moo kalaame Sëriñ Tuuba, dal di jooy ci géej gi. Sëriñ Tuuba ni ko gees, ni ko: "Samba, looy jooy?" Mu ne ko: "Mbàkke, li ma la kalaame ak tubaab benn indi la fii lay jooy, wallay sa dama bëgg nga jéggal ma ko." Sëriñ Tuuba ne ko: "Samba Lawbe?" Mu ne: "Mbàkke." Mu ne ko: "Kalaame woo ma. Olof yi dañuy wax ndogal goo dem fekk fa tànk borom, waaye kalaame woo man, fa ñu ma kalaame joti woo fa. Samba, man aras la ñu ma kalaamee. Yàlla wax ak man ci arasu kursi yu ma war a ñëw fii ci géej gi, waaye du yow, dafa jaar ci, waaye du yow. Samba, tuut nga ci kalaame ma." Maam Samba Lawbe jooy ni ko: "Mbàkke, wóor na ma ni fii ma ne laay faatu, waaye dama bëgg ngir Yàlla nga dimbali ma ba sama rooge buy tàggoog sama yàpp yaram rek may tàbbi aljanna. Mbàkke, xam naa ne man nga ko nag ma dimbali." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Samba, fa nga bàyyi ko Yàlla nga fa, Yàllaa fa ne, fii nga ñëw Yàllaa fi ne." Samba mu ne ko: "Maa jubóog Yàlla adduna, maa jubóog Yàlla àllaaxira." Daan ni ko: "Yàlla, Samba, rooguy dem tàggu ma, rooguy ñëw ma yëg ko, te sa rooguy tàggoogu ma." Samba Lawbe foofu, Maam Samba Lawbe jooy, daan ni ko: "Li tax ma dinaa faatu mooy rab wi nga xam ne moo faat ñi fi nekkoon, gënuma leen ñoom, te rab yi bu ñëwee dinaa dee." Fi ko Sambay waxee, géej gi ni bëx bëx bëx, rab wi génn, ñu koy wax xëq dër dër. Sëriñ Tuubaa ne rab woowu bu ŋaaŋee, su ponkal taxawee ci tuñum suuf mi, sa loxo nga yëkkati ko tuñum ko ma doo ko jot, te lépp ay bëñ la, ñu koy wax xëq dër dër. Rab bu aay la woon na ci ndox mi, ba mu ne ñokket nga tàll gémmiñ gi. Sëriñ Tuubaa ni yóot xalima gi nga xam ne nee na Yàlla defal na ko ci kon fa yàkkoon. Xam nga Sëriñ Tuubaa fa doxal doy waar, dani: "Yàlla barkeel na lu ma yëngal ak lu ma dal, sama yëngute ak sama dal, te Yàlla barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yàkkoon." Kooku nag kenn mënu ko nangu, waaye mooy li am. Baaraka lii fi xarakaati wa sukkoon, rabbi la si xat xaada lii kun fa yakkoon. Baaraka lii, barkeelal na ma, fil xarakaati wa sukkoon, sama yëngute ak sama dalte, fil xarakaati wa sukkoon. Waaye nag nee na Yàlla jox na ma kun fa yakkoon, man Sëriñ Tuubaa. Mu jël xalima gi dugal ci daaji, fettax ko ci géej gi. Maam Samba Lawbe nee na mu dégg kanu gu tàkk, aras xaacu, géej gi fer dereti kese. Mu ne ko: "Samba, li daan lor, lor nañ ko, lor nañ li daan lori Samba Lawbe. Samba, dara duñu lor, Yàlla nanguwu ko." Diggante boobu Maam Samba Lawbe ne ko: "Lenn rek Mbàkke moo ma jaaxal." Mu ne ko: "Lan?" Maam Samba Lawbe, Sëriñ Tuubaa ne na ko: "Loola jaaxal wax ma ko, kuy faj aajo ci biir géej di nga ko mën a faj ci biir yére yi." Maam Samba Lawbe ci géej gi. Kon nag ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mënut a dimbali kenn wala boog kenn mënut a dimbali kenn, déglu nañ, déglu fii tuuti. Maam Samba Lawbe ni Sëriñ Tuubaa: "Man dama xiif, nit rekk laa, nit rekk laa, man damay lekk di naan, yow doo nit. Man damay fii lay xam naan fii lay faatu, ndax géej gi lekk lu ñuy lekk niwu fi." Sëriñ Tuubaa ba mu ko ne lu ñuy lekk nekku fi, mel ni ko xaw a am àll, daan ni ko: "Samba?" Mu ne: "Mbàkke." Mu ne ko: "Ne la bërëb dox juróom-ñaari jéego ci kaw ndox mi, loo yem nga jëfandiku ci." Maam Samba Lawbe ni ñokket dox juróom-ñaari jéego ci kaw géej gi, suuxul, taqul, tooyut. Ba mu doxee juróom-ñaari jéego, nee na yem ci ñetti ndab, ñetti ndab ci kaw ndox mi. Li may wax nii lu leer la, sëñ bi. Ñetti ndab ci kaw ndox mi, Maam Samba Lawbe ni groupe sukk, ubbi leen, gis ndox mi di am raxasu, mu raxasu ba sell, ubbi ndab lu mag li fekk ci cere ak yàpp, mu lekk ba suur, ubaat ndab li bu jekk, raxasu ba sell, jël leneen ndab li naan, muy ndoxum naan mu sedd guy. Maam Samba naan ci ay teggin ba màndi, daal di ñokket doxaat ci kaw ndox mi, dox ci kaw ndox mi ba fekkaat Sëriñ Tuubaa fi mu toog, mu ni groupe sukk, rangooñe fasto ci sikkim ba. Mu ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ak njol Màkka ne yaa man ci àddina." Sëriñ Tuubaa ne ko: "Bar sàqit maa fa man, Samba, xaaral ba ñu dem. Boo léegi nga xam ne maa mën fii, maa mën fa nu jëm." Maam Samba Lawbe, Sëriñ Tuubaa ne ko: "Loo fa gis?" Mu ne ko: "Gis naa fa Mbàkke ci rek yàpp, jëfandiku naa ba suur, waaye nag dafa am lu ma gis ci kaw ndox ma lu ma jaaxal." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Damaa gis benn lu mel ni sànq leeñ melentaan wuy wër bool yi di wër ndox mi, waaye sànq leeñ wi nag bopp bi dafa ñuul te rëy, ndigg li dafa tuuti." Sëriñ Tuubaa ne kookee mooy Cheikh Ibrahima Fall. La nga lekk moo ko indi ci géej gi, jële ko Poroxaan ci kër Soxna Jaara Buso, indi ko ci géej gi nga jëfandiku ko. Moo tax dinaa xamle benn baat rek bala maa jàll ci maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Ousmane, am na ñu réere Cheikh Ibra Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi, ba ne Cheikh Ibra Fall day font mbaa Baye Fall yi nangam. Baye Fall ak Baye Fall du ñu benn. Ñi nga xam ni dañoo sol yu tilim, takk seen ndigg, di naan sàngara, mbaa ñuy tux yàmba, wala ñuy tëdd ak soxna yu lu seeni soxna, wala ñu ne ci lu neexul Yàlla, te ni Baye Fall lañu, sequñu ak Cheikh Ibrahima Fall dara. Nañu xàmmee Baye Fall yi ak ñi nga xam ne seen nafsu lañ nekk, seen nafsu bakkan. Baye Fall kooku mooy ki nga xam ni Cheikh Ibra Fall lay noyyee, Lu ñu digle ma nga ca, lu ñu tere bàyyi na ko. Mu jël ñaqam bi jaayante ko, jënde ko addunaam, jël Yàlla rekk teg. Te dama ni sëñ Ousmane, am Yàlla ak xam Yàlla bokkut. Boroom xam-xam yaa ngi may déglu, dama bëgg ñu xam ne ko xam Yàlla, xam Yàlla rekk yam ci, tey jaamu Yàlla, xam Yàlla du la teema def erreur ba dem sawara, ndax seytaane daa bay doole. Waaye ku am Yàlla du dem sawara, ndax Yàlla fu mu nekk foofu mucc na. Lay tax a mën a am Yàlla nag mooy du jàng. Sëriñ Tuubaa nee na afistuma fii na ani dafaakiri falaa takun aximal bi faakiri. Sëriñ Tuubaa nee na làq naa xam-xam boo xam ne nekkul ci diggante feggu ak morom. Man Xaadim, ku may seet ci fegg doo ma gis. Su fekkee jàng rek la du tax di nga xam Yàlla, waaye doo am Yàlla. Taxrifooni xabla an tahbudooni fa in lam taxrifooni fa kayfa tahbudooni. Alxuraan la. Na ngeen ma xam soog maa jaamu, su ngeen ma xamul du ngeen mën a jaamu. Waaye xam Yàlla mën nga koo def ci njàng, waaye am Yàlla kooku da ngay teg fee am njàng, làqar ci kaala, laxas sa ndigg ni ko fiit, jël sa ñaq wi di ko wetti, di ko jaayante, di wetti saw ñaq yi sànni ba ni ràpp, jël sa ruugi ni ko kap ràpp, yeew ci ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Kooku da ngay ñaqal góor Yàlla gu Yàlla gërëm, bu la gërëmee Yàlla la gërëm. Sëñ bi, ku Yàlla gërëm, bu la gërëmee Yàlla la gërëm. Gis nga ku Yàlla gërëmut, baye boobu mu gërëm la téeméeri yoon, Yàlla du la gërëm. Boo demee ci axiru samaan, Sëñ Tuubaa ngi naan al waylu kulal wayli nasaara maskanuhum ilal jahimi saara. Toskare gépp toskare ñeel na ki jeng jëm ci nasaraan bi. Ñu ne ko tax? Mu ni maskanuhum, seen dëkkuwaay ëllëg, ilal jahimi saara, mujj na di sawara. Li ko def mooy ñoom Yàlla gërëmu leen. Kon buñ la gërëmee, gërëm seen doom yi, di gërëm seen jabar yi, waaye du leen jëriñ dara, ndax Yàlla gërëmu leen. Waaye ku Yàlla gërëm, kum gërëm Yàlla la gërëm. Sëriñ Saliou Mbàkke di kum gërëm Yàlla gërëm na la. Doomi Sëriñ Tuubaa ca Tuubaa. Da ngay seet tey la Sëriñ Tuubaa daan def, seexal góor Yàlla. Kenn defaatu ko ku Sëriñ Saliou Mbàkke moo seexal Béthio Thioune. Te seexal kuy roy Sëriñ Tuubaa, wala nga ne Sëriñ Tuubaa nit la ko woon jaamu Yàlla rek ba Yàlla may ko lim may nangam nangam, te diir ko màgg, jéem a la defar benn doomu aadama, tofal ko mbooloo. Fexeel lool, fexeel lool rek, doo ko def. Sa doom ji nga jur sax mënoo yokk ci moom benn dikk, mënoo wàññi ci dara. Te Sëriñ Tuubaa daan na jël ay at yokkal keneen. Sëriñ Tuubaa def na ko ba tàyyi. Kuy nar a gàttu fan, Seex Sëñ Modou Moustapha Mbàkke di taawam, Sëriñ Tuubaa may na ko 15 at ci ak dundam. Sëñ Massamba Mbàkke may na Sëñ Modou Moustapha Mbàkke 15 at ci dundam. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko mën ak waa këram, ku dul moom mënoo ko. Kon noo ngi woon ci sëriñ bi di la wax, dama doon indil Cheikh Ibra Fall ni la jëmm la joo xamante ni bii ñàkk julleem gi ak ñàkk waram gi buñ ko ci topp ba ni Baay Faal yi nangam. Ñàkk julleem gi dem na ba ci benn sëriif mas naa bàyyi ko gànnaar ñëw njaareem nuyoog Sëriñ Touba ni ko Cheikh Ibrahima Fall ma tax a jóg, ndax damaa gis nga yor ko ci kër gi ci ëttub njaareem, du julli, du woor, natt asaka, du dem màkk, du génn murum koor, te ànd bëgg ànd ak mbooloo dem àll àjjana, fu mu ko teg. Sëriñ Touba daa ne dox leen Mirina wool ma Ibra Fall. Ñu dem Mirina woo maam Cheikh. Cheikh Ibra Fall boo ko daan woo doo jàkkaarloog moom ni ko kay wuyu Sëriñ Touba, kon bu jógee da lay fiir. Da nga koy féete ginnaaw, yëkkati ñaari baati sikkar, kalimatu laa ilaaha illallah. Mu ne gees daal naa saa yi Sëriñ Bamba lu xew? Ñu ne ko kay wuyu Sëriñ Touba. Mu ne ñokki ni bëri naa Yàlla woote na doom, Yàlla woote na. Kooku am na fenn fu mu yegg moom li ñuy wax tawfiidul fannaa, Yàlla woote na. Daal ni bërit ni daagañ, maa ngi topp kook sikkar wuti mu wuti borom Tuubaa. Bu ñëwee ba jub kër sëñ mag bi daan groupe sukk di raam, tànk ya damm na mu la fañ. Bu jàkkaarloog sëñ Bamba, sëñ Tuubaa da koy dimbali sax, waaye su ko dimbaliwul dootul gis, du dégg, ndax xër gu mu xër ci Xaadimu Rasuul. Bu jàkkaarloog mu ne ko Yàlla ñëw naa. Sëriñ Tuubaa ni ko Ibra Faal, mu ni balay sa sëñ mësta wuyoo Mbàkke. Bu ne Cheikh Ibra Faal, mu ni balay sa. Mësta waxit sëñ Tuubaa ni ko déedéet, baatub déedéet mësta am. Bu ko sëñ Tuubaa masaan seetloo dara, bu ko seetee gisu ko, sëñ Tuubaa ni ko Ibra Faal, mu ni balay sa, mu ne ko li moon seetloo gisoo ko, dana mu ne ko maa ngi koy seet de Mbàkke. Du ko ni mukk déedéet, mësu koo wax. Su ko yónnee dara amu ko it, dafay ne kun kun bañ woo ko ne ko kay wuyu aji màgg ji. Bu ñëwee ne ko ana la moo yónnee woon, da nga koo amul, mu ne ko maa ngi koy wut de. Du ko ni mukk déedéet, ndax ormal Sëriñ Tuubaa, xam darajay Xaadim ci Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne Cheikh Ibra, jëmm jooju day sërif la, gànnaar la bàyyi ko, waxtaanal ak moom, yaa ko tax a jóg. Maam Cheikh ni ko ah, loo tax a jóg doom, yaay kan? Mu ne ko anna sibtu rasulillahi min ahli daymaan, maay sëtu yonent Yàlla Muhammad bi toog daymaan. Cheikh Ibra Fall ni ko loo tax a jóg? Mu ne ko waxtaan ak yow ba xam lu tax doo julli waxtu yu juróom, lu tax doo woor weeru koor. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko waxtu yi bu jotee ma wax la ko, dinaa waxtaan ak yow. Ab diir rek ndaw am ndaw lu génne ci kër sëñ mag bi ñëw ni mbooloo mi aji màgg ji nee na ngeen waajal waxtu tàkkusaan, te Shérif bi bàyyi ko gànnaar, ngeen jiital ko mu jiite julli yi, ngeen barkeelu ci ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy maamam. Sëñ Tuubaa ko ormal rasulillahi la, daa xam daraja njool Màkka. Foofu ñu ne Cheikh Ibra Fall aji màgg nee na nga ànd ci julli gi barkeelu ci. Ñu li xaamal naar bi, ñu jàpp njàpp mu sell shérif bi, ñu li xaamal ko mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di jiite tàkkusaan. Bi ñuy julli tàkkusaan, ñu julli benn rakka bu njëkk ba ko ñaareel, dañoo rukkoo rek maam Cheikh génn julli gi, daal di taxawee nële di bàgg di bàgg ba mu yàgg mu yegg suuf, da ne ah saa yi sëñ Bamba amatuma yilimaan de, amadi matuma yilimaan doom, ah matuma yilimaan de. Loolu lay wax rek ba nu sëlmal, sërif bi jóg daal ni Cheikh Ibra, mu xool ko mu ni ko Baqara ba mën a jiiti woon naa si dara ump ma ci man, lu tax nga génn julli gi? Li ñu war a xam lépp xam naa ko, yàqu ma ci benn rakka, lu tax nga génn julli gi? Sërif bi ni ko na ñëpp daje ma wax la tax ma génn julli gi. Mag ñëpp teew ci njëriñ, borom xam-xam yëpp teew. Maam Cheikh Rafal ni ko julli tàkkusaan fii fi njëriñ, lu ci dem gànnaar doon looy wuti gànnaar? Sërif bi ni ko gànnaar gan? Maam Cheikh joxañ ko ni ko sa këggu xam-xam ga nga yëkkati woon sa ren ronder ba def ko fa, ni woon booy ñëw njëriñ nga indaale ko jox ko Sëriñ Tuubaa addiya, moom nga fàtte gànnaar bi ngay ñëw, sam xel dem ca ba sam xel génnee njëriñ laa génn julli gi ma tooma yilimaan. Ba mu ko waxee loolu, sërif bi ni tekk daal ni ko giñ naa ci Muhammad ni wax nga dëgg. Cheikh Ibra Fall moom jël loxoom bu tedd bu dugal ci jibaam, génne kaggu ga ni ko maa la gën a gaaw, dem naa gànnaar ba ñëw, kaggu gaa ngi dama jox ko borom Tuubaa. Ba mu ko waxee loolu, sërif bi jël kaggu gi ñaari loxo tiitaange waaxu ba ci Seexul Xadiim, mu ne groupe sukk jox ko kaggu gi daal di jooy ni ko Cheikh Ibra Fall mi la topp moo la gën, Cheikh Ibra Fall mii moo la gën. Sëñ Tuubaa ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ko li mu xam bu ko muri woon kon des na xàcc ci yow jébbalu ci moom. Cheikh Ibra Fall amut moroom. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall. Nga gis ni kon jëmm la joo xam ne ñàkk julleem gi bu nu ko xool foofu, am na leneen lu mu yor lu ñàkk julli moom Cheikh Ibrahima Fall, loo xamante ni moo gën julli. Bu ma ko waxee ñu ni déedéet, ah kay am na lu gën julli. Bu ñu waxee bu ñu werante, li gën julli mooy ni julli waxtu juróom war na jullit, woor weeru koor war na, waaye yegg ci yàlla, jaxasoog yàlla ba am yàlla, ba yàlla suy bind kerkeraanu xalimaam gi nga di ko dégg, lu yàlla yëgati yëgal la ko, lu yàlla def defandoo koog yow, lu yàlla wax waxandoo koog yow, ku ànd ak yow dem aljana, ku la bañ dem sawara, doo ko am ci julleegu woor, yaa ngi koy am ci liggéeyal yàlla ba liggéeyal góor yàlla gu yàlla gërëm ba ko gërëm la, jël sa roogi ni ko pakk yee ko ci ngërëmal yàlla tabaaraka wa taala. Te kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall daaway maam Sey Ndiaye. Kon ñi defee ni Sëñ Tuubaa mënta yóbbu kenn aljana, waxe nañu erreur. Ñi yaakaar tamit ne Cheikh Ibrahima Fall ñàkk julleem gi tax na ko ànd ak moom dem sawara, waxe nañu erreur. Cheikh Ibrahima Fall nee na alxuraan dafa ñëw ni na ngeen dem ngeen yaxantu ji, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara, na ngeen dem ngeen jaayante ngeen yaxantu, yàlla mi yor da koy jaay. Nit ñi dem di jënd ko jaay ci marché yeeg fu ne. Cheikh Ibra Fall ni maa ngi gën a dégg alxuraan, nit ku nekk la nga gën a bëgg, la nga gën a bëgg la koy may. Man sama bopp ma gënal lu ma mën a am, sama bopp laa jox borom Tuubaa. Sëriñ Tuubaa bi mu jàkkaarloog Cheikh Ibra, xam nga dafa am loo xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall ñu bari dañ ko umpale. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo boroom xam-xam la woon boo xam ni bu daan naafila guddi alxuraan lay def ñaari rakka, day jàng fukki isib ak juróom benn rakka, fukki isib ak juróom, fanweeri isib benn rakka, mu juróom benn fukki isib bu tam bu rukku bu jógaatee taxaw ma ngay tàmbalee kaaf xëye ayin zaat zikru nga ci minal jinnati wa naasi, mu ñaari rakka juróom benn fukki isib bi. Kooku lu mu wax dëgg la. Te sëñ Abdourahmane Lo nee na dañoo mas a am ak jaaxle ci Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne ko lu mu doon? Muy dañoo mas a nekk Daaru Manaan gi ñu nekk Tuubaa, Sëriñ Tuubaa di leen liggéeyloo ni Abdourahmane Lo, mu ne Mbàkke, mu ne ko àndal ak Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbàkke ak Ceerno Birahim ak Cheikh Anta, ngeen dem daggal ma bent ña gële, bent ña gu mag la ko fa sax, muy na ngeen ko felli ca kaw, dagg bant yi daaneel ko felli comme set, ngeen def ko ay takk-takk, andil ma ko fii ci kër gi. Sëñ Abdourahmane Lo nee na ñu dem ci bent ña ga bëgg koo dagg, amuñu fu nu jaar ba yéeg ci bent ña gi. Bent ña mooy garab goo xam day am ay dégg, ñu bëgg cee yéeg, rëy gi ëpp na te amuñu fu nu jaar ba yéeg ci. Ñu jël ay bant bëgg ko cee jam pour def ko daaj di ci jàpp di yéeg. Nee na bu ñu jàppee bant, bu ñu daajee bant, bu ñu ko jàppee bant bi fàq, mënuñu am fu ñuy jaar ba yéeg ci bent ña gi, ñu wër ko di xool rek, te ndigalal Sëñ Tuubaa foog ñu def ko. Maam Cheikh Rafal romb leen fa daal di leen jaajëf, jaageen jëf. Ñu ne ko jaajëf Fall. Ñu ne lu ngeen def fii? Ñu ne ko ah ndigal rek de. Mu ne ah ndigal Sëñ Bamba ko fiy joxe. Sëñ Bamba lu mu wax? Ñu ne ko daf ñoo daggaloo bant yi, nañ ko felli indi ko ci kër gi. Mu ne ah lu ngeen ciy nekk?
Ñu ne ko ah Fall, xanaa rëy gu bent ñi rëy rek te bari dégg yi bari te amuñu lu ñu yéeg, lu ñu jaar ba yéeg ci moom la ñuy xalaat nu ñuy def ba yéeg ci. Maam Cheikh ne ah saa yi sëñ Bamba, dox leen, topp leen sama diggante ak bent ñi ma xool ko. Ñu ne diis mu jàkkaarloog bent ñi gi daal jox leen buum gi, ñu jox ko buum gi, mu jël sémmiñ wa teg ko ci digg ginnaaw gi, jël buum nga boor ko takk ba mu dëgër, mu ñàpp bent ñi gi di ci yéeg yéegub si ndax. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy yéeg ci kaw bent ñi gi jëm kaw, li tàmbale ci wenn ndeyjooram bi, dégg yaa ngi koy dagg, deret jaa ngi jëm suuf, Cheikh Ibra Fall ngi jëm kaw, deret ji toq, maam Cheikh di dem ci kaw, jaayanteeg Sëriñ Touba ba yegg ca kaw, felli bent ñi ba mu set, ba garab ba car yépp daanu, mu jël sémmiñ wa xalab ko ci suuf topp ci daanu, ni wàcc daanoo ci gën a gaaw. Ba mu wàccee ba jóg yëlbu, felli ko ba mu set, feret ko ba mu set, bant yi takkal leen ko ay say, yen leen ko, ñu dukkat wuti kër sëñ mag bi di ko yóbbu. Moom mi nga jëm àll bay liggéey, yàqalu ko sax liggéeyam. Ba ñu demee ba daanee say yi, Sëriñ Tuubaa day tëll génn ni sëñ Daam Abdourahmane Lu, sëñ Daam, mu ne Mbàkke, mu ne ko mbaa amu leen ci woon benn jafe-jafe? Mu ne ko Mbàkke, ah kay, amoon nañu ci jafe-jafe, waaye Cheikh Ibrahima Fall moo fa jaar dimbali ñu. Sëriñ Tuubaa ni ko noonu mu leen dimbalee tey ji, noonu la ñuy dimbalee bu ëllëgee. Daanaka Ibrahima Fall ba muy yëg ca garab ga, fii la ma Jibril fekk xamal ma ko, waaye Yàlla xamal ma ni ma tey jii la ko malaayika yi tàmbalee bindal aw yiw ak tuyaaba woo xam ni duñ ko bàyyi ba pencum Yàlla. Bés bu nekk ñu bindal ko tuyaaba, te tuyaaba yi koy xam nga ñu ko moom. Ñu ne ko déer Mbàkke, mu ne ko ñi ànd ak moom yaakaar ko moom Ibrahima Fall, topp ci ginnaawam di jëfi ndigalam di bàyyi tereem, ña moom loolu bu ëllëgee. Kon nga gis ni am na Cheikh Fall cër bu mu am ci digganteem ak Serigne Touba, am cër bu mu am ci digganteem ak Yàlla borom jaam ñi. Ndax Serigne Touba dafa wax ni, xam nga Serigne Touba daa wax ni, boo demee ci am na fu Serigne Touba di wax ni digganteem ak Yàlla, xam nga Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam dafa am fu Yàlla làq jëmmam ji, jëmm ji nekk Madinatu Munawwara takkandeer la. Sëriñ Tuubaa ne li tax buy tagg Rasulullaay dootul ànd ak sagoom, nee na fa Yàlla làq jëmmi njool Màkka ja. Nga xam ne am na benn wàllu yu baax woo xam mas naa ñaan Yàlla ne ko dama bëgg ngoon moo alxaqiqatu muhammadiya, dëgg dëgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu mu ci muri woon, nee na leeri yonent bi dina ko lakk ni sawaray lakke kawar, mënatu la jàll mu yem fa. Sëriñ Tuubaa nag ni jëmm jooju Yàlla làqulu nga xam ni góor guy takk tubéy mënu koo teg bët, moom laa jaxasool man bay benn. Su may tagg njol Màkk, jëmm jooju la ma Yàlla woon ma jàkkaarloo moom, taxasoo nañu maag moom, amatuñu tàqale ko. Xar raytini sirra rasulillahi wa xaala laa ilaha illallah. Moo tax mooy tagg njol Màkk, njol Màkka ngi toog dend ak man, ma di ko gis, du ngeen ko gis. Moo tax su ngeen tuddee njol Màkk sama kanam damay mooñ. Waaye Cheikh Ibrahima Fall nee na al haqiqatu Cheikh Ahmadul Xadim, dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni moom la Yàlla nëbb, ndax Sëriñ Tuubaa mas na wax ci njëriñ ni suñu borom la soob mu wàccee mu bindee ma nii, ma mel ni yéen ci melaw, jàkkaarloog yéen, wàcc sama bopp ba tolloog yéen, mën a wax ak yéen ci fi ngeen toll ngir ngeen xam li may wax, mën koo jëfe. Waaye am na neneen nu ma Yàlla bind, am na feneen fu ma ne, am na neneen nu ma fa nekkee, am na neneen nu ma fa tudd. Sëriñ Tuubaa ko wax ci njëriñ. Cheikh Rafal nee na jëmm jooju Yàlla làqulu si jëmmi Sëriñ Tuubaa ja, man su ma nee jàkk Sëriñ Tuubaa loolu laay gis ci moom, ma tàggoo sama sago. Waaye jëmm ji tëdd fii ci njëriñ gisuma ko ak ji nekk Tuubaa. Waa nga gis ni kon ñoom dafa am kenn ku nekk foo gis sa moroom. Cheikh Ibra Fall nag nee na dafa am benn taalibeem boo xam ne moom Cheikh Ibra mas na jóge dëkk réew mu ñuy wax Amérique, fekk Cheikh Ibra Fall njaareem jox ko addee ju bari. Maam Cheikh ni ko ana nga bàyyi ko? Mu ne ko maa nga bàyyi ko Amérique. Mu ne ko ah yàq nga ko de, tuddul noonu. Ko ah Fall Amérique laa ci xam de. Mu ne ko ah tuddul noonu de. Taalibe bi ni ko nu mu tudd? Mu ne ko foofee mooy ay murit, tuddul Amérique, moo tudd ay murit. Am naa fa 100 at maag sëñ Bamba. Daal ni ko xanaa xamoon ni Sëriñ Tuubaa yéen ñi sukk jébbalu ci man jébbalu ci moom, képp ku jébbalu ci borom Tuubaa tey del bu ñuul. Mu ne ko ah, mu ne ko yéen ñëpp ay sëriñ ngeen. Sëriñ Tuubaa ay muritam dëgg bu ñëwee duñ jégg wolof. Ku jébbalu Sëriñ Tuubaa ku ne tey yor der bu ñuul ab sëriñ nga rek. Daal ni dëgg-dëggi murit yi bu ñëwee duñ jégg wolof. Sëriñ Tuubaa li mu liggéeyal Yàlla jéggi na lii Sénégal, jéggi na Afrique. Sëriñ Tuubaa ngi ci Europe ak Amérique ak Asie ak Moyen-Orient. Ñooñu la Sëriñ Tuubaa liggéeyal bu mën leen a jës bu andi leen ci yoonu tariixa murit Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon ñu bàyyiwaat xel Sëriñ Tuubaa tuuti. Damaa nekkoon nag sànq digganteem ak géej gi, dama cee daggoon doon indi Cheikh Ibra tuuti ay bayit, ndax waxtaan wi duñu ko waaye weneen jamono danañ gën a yaatu bu baax a baax ci Cheikh Ibra, ndax mbiram jar naa leeral, ndax ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi jaxase ñu baree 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 bare. Te julli Waxtu yu juróom baax na ndax gratu mandarga lislaam la. Woor weeru koor Yàllaa ko digle. Bu kenn wax ni Baay Faal nee nañu julli baaxul. Ah kay, julli lislaam la, dafa baax. Waaye dañoo wax ni du yoon yëpp wenn rek la, déedéet, dafa am ay yoon. Yoon yi daa bari, yoon yi jëm ci Yàlla bari nañu. Te yoon tariixa Baay Faal benn, Sëñ Tuubaa du woon jaayil, ñàkkul xam-xam, bëgg na Yàlla, xam Yàlla, bëgg Rasulullaay, xam Rasulullaay. Waaye tax mu ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci ñàkk julleem gi ak ñàkk woor gi, Sëriñ Tuubaa xam na ni Cheikh Ibra Fall moom Sëriñ Tuubaa mayu ko ko. Gis nga ñàkk julleeg ñàkk woor, Sëriñ Tuubaa mayu ko Cheikh Ibra, Yàllaa ko mayal boppam Cheikh Ibra. Kooku diggante Yàlla la ak Cheikh Ibrahima Fall, du diggante Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall de, diggante Yàlla ak Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra Fall bu muy waxanteeg Yàlla daf ko noon jëmm ji nga may booleel may wàcce mu àdduna di ko feeñal, fokk nga teggil ma julleeg woor, sariya la ma koy tegal fële ma mën a ànd ak moom ndax jëmm ju diis la. Sëriñ Tuubaa ne ko dama laa mbaa Yàlla Ibra Fall boyal naa la. Te loolu Sëriñ Tuubaa seere na ko ci njaareem. Sëriñ Tuubaa ne woon na Cheikh Ibra ñett ngi nii faaw dem sawara. Mu ne ko ñetteel, mu ne ko képp koy sàllawlu soxna Jaara ca Poroxaan da nga dem sawara boo liggéey. Daal ni ko képp koo xamante ni bii mi ngi may tëkkaleeg góor man Xaadim di mu wutal morom boo liggéey nga dem sawara. Ajru lazi naasa anni walam yatub saqaawatan tëdd mu fi umil kutub. Ku may tëkkaleeg góor boo ko tubul ba dee sab yool mooy texee di gunu bind ci lay téere desatu ko far. Mu ne ko ku ko ñetteel, mu ne ko képp kuy dingat Cheikh Ibra Fall ak waa këram boo léegi da nga am sawara. Daal di ni jëmm ju baax ju ñuy wax sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke Buso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp ku bàyyi julleeg woota tey ko te amoo ngant bu la ko Yàlla jéggalu dina la mbugal ci bàmmeel. Daal ne gees yam Cheikh Ibra Fall ne ko Ibrahima Fall, mu ne balay sa, mu ne ko képp ku la dingat sa ñàkk julli gi boo léegi dina dem sawara. Sëriñ Tuubaa mën a jiite ñaar ñu bokk fu nu jëm te bokkunu yoon woonu jaar. Sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu, Cheikh Ibra Fall mësta julli waxtu, Sëñ Tuubaa leen jiite. Lu ji wax sëñ Mbàkke Buso mësta faat waxtu, maam Cheikh mësta julli waxtu, te ñoo bokk fu nu jëm. Te Cheikh Ibra Fall jiite mbooloo jëm àjjana ëllëg, te faw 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 mu ànd ak ñoom dem aljanna, kenn mënu ci dara. Sëñ Tuubaa nee na ku bañ Ibra Fall xam nooy texee, ñu ne ko tax, mu ni bunt boo fëgg Yàlla tëj ko jël caabi jox ma ko ma jox Cheikh Ibra Fall li rab yoo baabu laahi lam yàkku murtajaa. Moo tax sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma waxoon na ko, sëñ Fallu nee na, waaye sëñ Fallu jërut sori day beneen waxtaan la, waaye dinaa la wax ne sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ëllëgee képp koo xamante ni bii yaakaar nga borom Tuubaa, boo duggee ci bàmmeel ba ñaari kuusi bàmmeel yi séq la, ñaari malayka yi aji fakk ak ku ñu fakk ñëw ci bàmmeel, kii soxor ba xamul kenn, kii soxor ba kenn xamul ko, mun la fekk ci bàmmeel. Sëñ Fallu Mbàkke nee na bu ñu bëggee wax ak yow maay tontu. Bu nu demee aljana Cheikh Ibra Fall lañ fay fekk mu taxaw. Sëñ Falloo ko wax. Sëriñ Tuubaa mi ñu doon waxtaane léegi te muy ilimaani góor Yàlla yi, te Yàllaa ko def loolu. Nee na bi mu ñëwee àdduna sëñ Ousmane, sëñ Tuubaa Yàlla da ko ni yonent Yàlla Muhammad laa la tegtal, ku dul njool màkk yaa ko gën, bu la neexee génne fi lépp def fi say fi bopp. Sëriñ Tuubaa nee na ma xam ne ab lay lu mu bari bari mënta ñor ba xaw ma bàyyi fi nag lépp jaar ci ba yàqu wees ci, ma soog ko fee bàyyi. Nu mu ci jaaree dafa fekk waajuram mu tedd wa sëñ Momar Anta Sali ne ci weerdu xaadir la yoroon. Moo tax bu ñu nee tijaan nag muy tax xaadir yooyu nañ bàyyi yooyu, lépp lislaam la. Dafa tombeek ni jëwriñ dana am, njiit dana am, waaye ñëpp a nga daje ci njol Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na yor na werdu xaadir juróom-ñetti at, Sëriñ Tuubaa xaadir la. Ba Abdul Xaadir Jilaani gërëm Sëriñ Tuubaa ni ko lijaasa bi ma yor egg nga ci foo xamante ni maag yow a ci yem képp, man Abdul Xaadir Jilaani loola ci soob sañ nga ko cee def, mën nga cee digle, mën nga cee tere, mën nga cee seexal góor. Sëriñ Tuubaa soog ko nag jërëjëf, soog ko woon ginnaaw dem jël yoru tijaan am ci juróom-ñetti at soo xam Sëriñ Tuubaa tijaan la. Ba Cheikh Tidiane Sërif gërëm Sëriñ Tuubaa ni ko maag yow a yem képp ci werd wi, fi ma ci yem nga yem, lu la ci soobati bu la neexee defal. Sëriñ Tuubaa soog koo bàyyi dem ca xàndax yi jël fa werdu Imaam Zazali yu liggéey ko juróom-ñetti at. Ba boobu werdu Imaam Zazali yu feeñ, Sëriñ Tuubaa gërëm ko sant ko. Sëriñ Tuubaa soog koo bàyyi, Imaam Zazali ni ko tegg loxo ni ko bul dem, bul bàyyi werdu wi. Sëriñ Tuubaa ni ko ah kay dinaa ko bàyyi imaam. Mu ne ko bul ko bàyyi, fi nga ci teg sa tànk góor guy takk too mu seete tànkam bu ko bàyyi. Sëriñ Tuubaa ne ko loolu tax ma koy bàyyi, ndax dëkk ci kër jàmbur ci dëkk bi damaa andiwul, damaa bëgg ki daggale kër daggale ma sama kër bopp, moo tax dinaa ko bàyyi, sama kër bopp laa bëgg.
Dale ko woon ginnaaw, ñu ne ko soo wonee ginnaaw ñett yi fooy dellu? Mu ne kon ci ma dem ci ball gi ball muy alxuraanu karim, lu waaye am yaa ngi ko jël ci alxuraan. Ne ci alxuraan Yàlla tegtal ko njol Màkka muy daan Rasulullahi, daal ni ko xeeral baraaya, njol Màkkay dem. Mu ne ko yaasal masaaya, Rasulullahi dem. Mu ne ko yaasal xataaya, njol Màkka taxaw ni ko loo bëgg? Mu ne ko saf bi naay signal ma Kaaba ak Tuubaa. Rasulullahi signal ko Kaaba ak Tuubaa. Mu ne ko yaay sama wasila, jël xalimaam nag ni ko antal karimu waaye anal xadimu, yaay ku tedd ki waaye maay sab liggéeykat. Mu ne ko noo may liggéeyale? Mu ne ko dëxëran diirub jamono uddimu danaa saxal fii ka coow njol Màkka sanaa yi aw tagg, du ma noppalu guddeeg bëccëg. Sëñ Tuubaa nee na musuma noppalu guddeeg bëccëg di tagg Rasulullah, di ko tagg. Nee na ba yonent bi di ko jox wootu lu mu ko jox, nee na ñeenti saaba yi di ko mayle. Babacar may Sëñ Tuubaa, Omar jox ko, Alioune jox ko, Sidna Usmaan bun Affaan jox ko, ñépp jox Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ndey way leen jaadu na asahba rasulillahi inni xadimuhu muhiban lakum fillaahi wallahu yaklawu. Mu tagg saaba yi moom Sëñ Tuubaa ba noppi nag bi ko saaba yi maylee, Sëriñ Tuubaa nee na ma jël lépp téye benn béréb jox ko jenn jëmm joo xam ni fu ma jëm ñooy ànd, mu Cheikh Ibrahima Fall, ma jox ko li ma am. Jàkkaarloog Rasulullaahi njool Màkk ne ko ndegam li ma doon yor di la ko jox jeexal naa, amatuma wenn yiwu ma la jox, dama la bëgg a yóbbu ci ki nga xam ne maa hindakum yan fad waaye maa indi layil baax yi, mu yóbbu la ci tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa ne ko foofu laa bëgg a dem. Xaadima wax la boppam ni yonent bi ma ni nuus ci mbaggum ndeyjoor ni ma yuut yóbbu mu ci tabaaraka wa taala. Yàlla ne ko ndokk maa tegtaloon rasulullahi dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Tegtal naa la njol Màkka, jaar nga ci, ànd nga ak Rasulullah ñëw fi man. Léegi nag kon bindal ni dallani Allahu alallaahi bilaa, Yàlla ma tegtal boppam te xaru muy taxabaa, te man xooluma saytaani mbaa jinne, ma ni mooy Yàlla, Yàlla moo ba mu ñëw na maa Yàlla. Loolu ki mus ko am ko Sëriñ Tuubaa. Waaw, Yàlla moo ba mu ñëw ma Yàlla. Moo tax ma ne leen Sëriñ Tuubaa li mu am mi ngi ko am ci daraja Rasulullahi, waaye yonent Yàlla Muhammad amu ko woon ci ay darajaam moom. Ma ne li Sëriñ Tuubaa am mi ngi ko am ci darajay njool Màkka, waaye Moustapha amu ko woon ci darajay boppam ya. Sëriñ Tuubaa dana Yàlla habliya kaw ne xàllami bu saaratan muxaddami waktub bihi taxaddum bila asan aw allami. Sëriñ Tuubaa ne na Yàlla habliya kaw na xàllami, nag ma may sama nekku xalima bu saaratan muxaddam, muy mbégum yonent Yàlla Muhammad ci Madinatu Munawwara. Waaye nag waktub bihi taxaddumi, waktub na nga bind bi daraja njool Màkka taxaddumi sama jiitu man Xaadimu Rasuul, bindal sama jiitu ci daraja Rasulullah. Sëñ Tuubaa jiitu góor ñi. Nee na bi mu jàkkaarloo Yàlla, xam nga lu ko Yàlla wax? Dama bëgg nga xam ni kii la doon jox lépp lum la mas a jox di Rasulullahi, maa ko doon jox, mu la koy jox, jeexal na, maa dul jeexal dala, may waahidul xaar. Li nga doon tagg njol Màkka nag, dama bëgg nga jël sa xalima weññar bi ko ci man mi bind jaam ñi, woy ma man Yàlla, tagg ma man Yàlla, sama nguur gi nu ma ci toll, bàkk ma man Yàlla tabaaraka wa taala. Loo wax tey ma joxal la ko, loo ni ab man la xos jàppal, may waahidul xaar, du ma jeexal dara man. Maa hindakum yéen fa du may ne leen baax yi. Sëñ Tuubaa nee na ma jël sama xalima bëgg ko woy, mu ma taxawal. Yàlla ni ko tagg yi mu ngay tagg, bu ci boole Rasulullahi, bu ci boole malaayika yi, bu ci boole Cheikh Ibrahima Fall mi nga àndal, bu ci boole keneen, ci man ngay tàmbalee, ci man ngay yem, soo ko ma ne loo wax ma defal la ko. Te lu jafee ngoog sëñ bi, xam nga sëb giwal sax bu lay woy boo ko doon tagg ma te bu ci boole sama menn maam, sama menn mbokk, bu ko ci boole dina jafe lool ngir mu woy la. Waaye Sëriñ Tuubaa daa dégg ndéy la te muy ko Yàlla déy. Xam nga lu mu njëkk a wax Yàlla? Juuda wal hula lool ngir mu woy la. Waaye Sëriñ Tuubaa daa dégg ndéy la te muy ko Yàlla déy. Xam nga lu mu njëkk a wax Yàlla? Juuda wal hula Wal jalaal malikal mulki sil huda wal kamal. Inna sal juuda yaa tabe, wal hula yaa mag, wal jalaal yaa kowe, malikal mulki yaay borom buur yi, sil huda yaay borom njub gi, wal kamal yow rek a mat. Yàlla ni Sëriñ Tuubaa loo bëgg tey ma defal la ko lan? Seexul Xadim ni ko rabbi nii rabbi raqi nii rumazani saakili noonu xabla faa il wasini noona ngi nii xabla faa gu jiitu faa wasin ak sin boo ko firee muy nafsu. Yàlla yaa moom bakkan doomu aadama yi, faye ma ñëpp yu bàjjana. Sëriñ Tuubaa nee na jawartu naasi wa maa fi aydi naasi ila rabbi naasi falama wasaltu ila rabbi naasi hatta yu nafa naasi wa kafaani duro naas. Nee na jawartu naasi jéggi naa nit ñi, wa maa fi aydi naasi ak li ci loxoy nit ñi, Ilaa rabbi naas, ma dem ci Yàlla nit ñi. Fala maa wasaltu, bi ma demee, ilaa rabbi naas, Yàlla nit ñi, hatta nafa naas, Yàlla fay na ma nit ñi, wa kafaani duro naas, ba noppi fegal ma nag loro nit ñi. Sëriñ Tuubaa, Yàlla jox ko nos yi, ne ko ndax doyal nga? Mu ne ko doyaluma. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko magasini barke yi ak bunti tuub yi, caabi yëpp laa soxla, bëgguma dugg ci biir magasin yi di tibb, jox ma caabi yi may tëj ak a tijji, loolu laa bëgg man Sëriñ Tuubaa. Nee na Yàlla yëkkati caabi yëpp teg ci loxoom, ndax Yàlla lu mu wax def ko. Mu jël caabi magasin yi teg ci loxol Cheikh Ahmadul Khadim. Sëriñ Tuubaa nee na ma téye caabi, Yàlla ne ma doyal nga? Ma ne ko doyal woo. Mu ne ma loo, mu ne loo bëgg? Nee na Sëriñ Tuubaa nee na man Yàlla dama bëgg nga jox ma ngëneelul adduna, ngëneelul adduna ak ngëneelul àllaaxira. Ku amati ngëneel ci àdduna ak àllaaxira na ko wutasi ci man Xaadimu Rasuul, naa yor ngëneelul àdduna ak àllaaxira. Mu ne ces doomi soxna Awa Bousso ak Sëriñ Bàmba di Sëriñ Fallu Mbàkke jox Sëriñ Tuubaa, jox ma ngëneelu àdduna ak àllaaxira, mu ne ces Sëriñ Fallu jox ko. Innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa'u wallaahu zul fadlil asiim. Jël Sëriñ Fallu Mbàkke jox borom Tuubaa, muy ngëneel loo xamante ni bii téq yu mu xës tegu foofa dem sa war a faat na fa. Sëriñ Fallu xeet wu mu feeñ defaru nañu àdduna, defaru nañu àllaaxira, muy Sëriñ Fallilu Mbàkke doomi soxna Awa Bousso ak Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ni ko doy na, mu ni ko doy, mu ni ko loo bëgg? Mu ne ko pàkkub Tuubaa. Yàlla ni ko pàkkub Tuubaa duma ko maye, dama koy jaay, ndax Tuubaa maa ko moom. Àjjana juróom benn la, juróom-ñaar la, sawara juróom-ñaar, waaye àjjana nag ba ko juróom-ñetteel, ba ko juróom-ñetteel booba maa ko moom nag man Yàlla. Mooy pàkkub Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa la jël Màkka toog ak waa këram. Kooku dama koy jaay, duma ko maye. Sëñ Tuubaa ne ko moom laa bëgg, moo tax ba mu ko waxaaleeg moom ba jënd ko ba mu jar, ba pàkk bi jar muy Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal ni Yàlla dama bëgg na nga defal ma pàkk bi, saa yu may yeewoo suba, saa yu ma sëppee samay tànk, saa yu may liggéey, saa yu may dox, jamono bu ne ma koy gën di sopp, di ko gën di bëgg, ndax xam na ne ëllëg fii ngay dëkk yow Yàlla mooy sa wàcc waay, yow Xaadim, yow tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa wax ko Yàlla, bind ko ci xalimaam ni ko xablil hidaa ma tamma tuhibu wa tartali fii maskani Tuubaa la ci lakk tansilu. Yow Yàlla ñaan na la dëkk bi nga xam ne mooy sa wàcc waaye ëllëg naa koy gën di bëgg, jox ma ko. Yàlla jël dëkk bi jox Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni képp ku bëgg a dem Màkka te mënoo dem Màkka, soo ma fekkee Tuubaa am nga aj. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam, nee na ku ma fekk Tuubaa am nga aj. Wa xajjatan liman bi dox fin irtada wa hujjatan ala muxaalifin xaddaa ca mattabul foofu sëy ni. Nee na ku ma fekk Tuubaa siyaar ma am nga aj, Sëñ Tuubaa ko wax. Ndax mu demaat ci mattabul foofu sëy ni, Sëñ Tuubaa di wax ni jël naa ruuyi taalibe yi ak samay doom man Sëriñ Tuubaa ak sama lislaam ak sama dëkk, dénk ko Yàlla tabaaraka wa taala, te Yàlla loo ko dénk mu ñoŋ. Sëñ Tuubaa ne dénkaane naa yéen taalibe yëpp, dénk na leen Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla nangu la ndénkaan loolu, téyel ma ko. Sëñ Tuubaa ko waxal boppam ci mattabul foofu say nii: nafsi wa diini suma ahli wala walat wa maskani lakka wa dihatun abad. Sëriñ Tuubaa ne nafsi sama bakkan man Xaadimu Rasuul, wa diini ak sama diine ji man Sëriñ Tuubaa, nafsi wa diini suma ahli topp sama ñoñ di samay murit, wala walat ak samay doom, wa maskani ak sama dëkk bii Tuubaa, làkka ñeel na la yow Yàlla, wa diixatun ma la koy dénk abat faw. Yàlla nangul ko ndénkaan li ne ko sax faf ku la fekk Tuubaa bu fa tànkam duggee mu tàggoog bàkkaar, bu faatu ñu sul ko fa mu tabbi àjjana. Sëñ Tuubaa nee na koo fekk Tuubaa mu yóbbu la àjjana man Xaadimu Rasuul. Moo tax bu ñu naan Sëñ Tuubaa mënut yóbbu kenn àjjana, dañoo xamut li xew. Waaye Sëñ Tuubaa mën naa yóbbu nit àjjana, ndax li tax mën na koo yóbbu mooy Sëñ Fallu Mbàkke mi doomam day yóbbu na nit àjjana ku mësta jaamu Yàlla. Waxuma jullit bu jaamu Yàlla de, dama nit ku mësta jaamu Yàlla, mësta xam nu nuy jaamoo Yàlla, faatu na. Sëñ Fallu ne fii ci àdduna ci Tuubaa ci këram gii yóbbu ko aljanna ci bëti nit ñi. Li may wax rajo laay waxee, ñu ngi may déglu sëñ Ousmane. Waaye Sëñ Fallu Mbàkke laa ne def na loo xaaral ma yeggale xese bi, waxtu wi xam naa dina doy war. Waaye dafa am Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ku ma liggéeyal ma yóbbu la aljanna yi tam bind ko, xanaa kay nit ñi saxaluñ ko suukar. Sëñ Tuubaa dafa wax ci xalimaam ni Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Tuubaa texe lay firi li habdin ñeel na jaam, Yàlla ne ko jaam yan, mu ni murid bokk, muridun saadixun lahumoo, murid bi dëggal, bi xidmatin ku ma ci liggéeyal rek, aw bi hubbin wala nga sopp ma, aw hadiyaati wala nga jox ma saw ñaq ma tabal aljanna. Sëñ Tuubaa ko wax. Léegi nag Sëñ Tuubaa wax loolu ne ku ma liggéeyal ma yóbbu la aljanna, ku ma jox addiya ma yóbbu la aljanna, ku ma sopp ma yóbbu la aljanna. Sëñ Tuubaa wax ko, bind ko ci xalimaam teg ci. Sëriñ Fallu Mbàkke mi doomam moom def ko ci bëti nit ñuy teg seenu bët. Xam nga Touba day dëkk bu doy waar. Ñu defee ne Touba sëñ Touba ko seet ba mu neex ko mu tànnal ko boppam. Déedéet, Yàlla xam nga sëñ Ousmane, ñu jox la benn misaal tuuti ci nga xam ne Yàlla moom suuf yëpp fu ko neex lay baaxal. Moo baaxal Touba nii, moom la soobam Yàlla. Ndax Alxuraan moo ni la siina amunoo wa amilu saalihaat Touba lahum. Alxuraan Yàllaa ko wax, la siina amunoo wa amilu saalihaat, ñiy jëfe sama ndigal tey bàyyi samay tere, dig na leen Touba ëllëg fii ci àdduna demaguñu bar sax borom Touba dëkk Touba ak waa këram. Sëñ Touba ni man dëkk naa Touba ak sama ñoñ. Moo tax sëñ Saliou Mbacke mu baax mi, Yàlla na fi yàgg Mbacke te wér, mas nañ ko laaj ne ko balay sa Touba comme yokk na léegi sa ginnaaw Cheikh Abdou Lahad, yokk na fi mu nekk ni bu wér, fan la Touba yem fi mu ne? Sëñ Saliou ni leen Touba day dox ay tànk la yor, dëkk bu mu séen rek waaxu wuti ko, te bu demee beeg dëkk boole ko ci boppam dugal ko ci yërmandeem. Sëñ Saliou Mbacke baax. Dafa am ñoo xamante ni dañoo mas a bàyyi ko Ndakaaru, sëñ Ousmane, di nattu si sëñ Saliou ci Sëriñ Touba. Du ñu woy ngëm, way weddi lañu. Dañoo ñëw yor 4 millions, 4 millions, bàyyi ko Ndakaaru de ñaari ñetti jëmm yu ànd ñëw Touba, yor sac diplôme def ci 4 millions, nuyu Sëriñ Saliou Mbacke, nuyu bu sell, jox ko seen addiya ba noppi ni ko Mbacke dañoo siyaar si woon, yor 4 millions, bëgg koo jox aji màgg ji Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu. Ñëw ñu ngir jox la ko yow, ñëw ñu ngir jox ko Cheikh Modou Mourtada Mbacke. Sëriñ Touba lañ ko jox ndax dañoo dégg murit yi nii Sëriñ Touba faatuwut, Sëriñ Touba du dee, loolu lañ dégg, ñu bëgg koo jox si 4 millions, yéene ko ngir jox ko. Te xam nga Sëriñ Touba mooy du ma faatu, bind na ko ci xalimaam. Sëriñ Touba nee na yuhallimul hayyu lusi laysa yamoot alxalqu anni abadan lastu amoot. Sëriñ Touba nee na yuhallimul hayyu lusi laysa yamoot, dana xamal moom aji dundu du dee, alxalqu anni, alxalqu mboolem bindee fi ci xam dara danañ xam ne anni naka man Sëriñ Touba abadan diiru jamono lastu amoot du ma dee. Sëriñ Touba ko wax. Boo demee ci beneen téeréem boo xamante ni mooy caatum xasida yi, waxaat na ko ca, ma ngay wax naan moom Sëñ Tuubaa kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wi baqa yisuru ahmada. Kafaani fegal na ma al baaxi ay def di ci Yàlla tabaraka wa taala mamaat ak dee sarmada faw du ma dee man Sëñ Tuubaa. Léegi nag biñ ñëwee ni Sëñ Saliou dañu ko bëgg yor Sëñ Tuubaa, Sëñ Saliou ni leen kon da ngeen di yendu ba bëccëg ba tisbaar, ngeen xewlu julli tisbaar ba noppi, ma yebal leen ci jumaa ji ngeen dem daa leen won Sëriñ Tuubaa, ngeen jox ko seen addiya. Ñu yenn ko Sëñ Saliou Mbàkke. Bi ñu añee ba noppi ba jul tisbaar ba noppi, Sëñ Saliou ñaanal leen, yeewi leen, daal leen di jox ndigal di leen dugg leen ci biir jumaa ji, ci bunt bi féeteeg sama buntu kër, ngeen jaar ci xabru Cheikh Ahmadul Xadim, génn ci buntu féeteeg xabru Sëriñ Fallilu, di ngeen fa dajeeg Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu, ngeen jox ko seen addiya ji mu ñaanal leen. Ñoom ñett ñu ànd ñu saraax ci biir jumaa ji, jaar fi leen Sëriñ Saliou Mbàkke wax, génn ca buntu leen wax buntu ba féete xabru Sëriñ Saliou Mbàkke, Sëriñ Mourou Moussa Mbàkke féete ndeyjoor, Sëriñ Fallu nekk càmmoñ. Bi ñu nee tëll xool pàkk jumaa jëpp, gis nit koy dox, te jumaa ji xam ngeen ne jumaa ji jamono bu ne nit ñaa ngi mëlmëli, waaye keroog sa borom bëgg na leen àtteeg Sëriñ Saliou rek tax jumaa ji gisuñu kenn kenn koy dox ci pàkkub jumaa ji koy siyaar ku bokkul ak ñetti doomu aadama daal la ñu dajal yuy yéeg ci kaw escalier jumaa ji, te ñetti tuut tànk lañu. Li ñuy wax tuut tànk maanaam ay gone. Ki jiitu moo sut ki ci ginnaawam, ki ci ginnaawam moo sut ko ca gannaawam, muy ñett ñoo xam ne dañoo sutante, ñoo ànd di yéeg ci kaw escalier jumaa ji. Ñoom ñett ñi ànd yor 4 millions itam ñoo ngi wàcc dajeek ñoom, waaye nag dañ leen a xool ñooy ay xale lool, ñu ngi def boppam neen, kenn ku ne ak tànk neen, sol yére yu yiw, gëdd jumaa ji, xeeñ parfum bu neex. Foofu nag ñoom bi ñu xoolee xool gisuñu kenn ku ñu jox xaalis bi, ñuy dal gisuñu fi ku dul ñetti gone yi, te ñetti gone kenn du leen jox 4 millions. Daal di wiññee ko waat delluwaat ci Sëriñ Saliou Mbàkke, xibaar ko mbir mi ne ko yàgg nañ fa, taxaw nañ fa, taxawaay bi yàgg na te gisuñu kenn ku dul daal ñetti tuut tànk ñu gis ñu yéeg ci jumaa ji. Sëriñ Saliou ni leen ñetti tuut tànk yi ngeen gis mbaa du ñett ñoo xam ne kenn ku ne nga sol lu weex? Ñu ne ko aha kay. Mu ne tañ def boppam neen. Ñu ne ko aha kay. Mu ne tañ def tànk neen. Ñu ne ko aha kay. Mu ne leen ñett ñi ngeen gis day mooy Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Modou Moustapha Mbàkke ak Sëriñ Fallilu. Sëriñ Tuubaa ngeen dajel ak Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ab taam ak Sëriñ Fallu Mbàkke. Kenn ki daal di jooy ni ko Mbàkke kon suñu addi yaa ngi nii, Jox nañ la ko addiyee Seexul Xadiim. Mu ne leen ah kay déet sëñ, yóbbu leen ko benn yoon ndax Sëñ Tuubaa ko moom. Ñu ne ko yaay Sëriñ Tuubaa, nangu nañ ni yaay Xaadimu Rasuul, addiyee Sëriñ Tuubaa ngi nii, jox nañ la ko, balay sa nga ñaanal ñu. Xool googu kéemaan te Sëriñ Saliou Mbàkke jëmm siyaar ne ko ba nopp mu ñaanal ko, mu ne ko dama bëgg a dugg jumaa yi siyaar Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou ni ko borom nekku fa tey, xaaral ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa. Kon Sëriñ Tuubaa du ma dee ji dëgg la. Dégg nga li Sëriñ Saliou tontu moom, borom nekku fa tey, xaaral ba bés sàngam bu ñëwee fekk ko fa. Te boo waxee naa féq dal naan du tax ngay Sëriñ Tuubaa du dee te ña ngay siyaar xabroom. Waaye wàllu yu dina liggéeyal Yàlla ba foog la am daj ko. Wàllu yu rek laa wax, Sëriñ Tuubaa wees na wàllu yu, ndax defar na xasida goo xam day liggéey, day dimbali wàllu yu bu yàqu. Wàllu yu day dem ba yàqu. Sëriñ Tuubaa liggéey na xasida goo xam ne ñu ko wooyee Taxfudu Mutadarina, wàllu yu bu yàqu boo ko jàngee durus ko ànd ak sell digganteem ak Yàlla defarwaat. Sëñ Baara Mbàkke mu baax mi doomi Sëriñ Tuubaa la, bañ ko ne ndax wàllu yu nga ne duma wàllu yu ndax samay doom wàllu yu lañu. Ñu ne ko loolu lay jiiñ xutbu zamaan, mu ne xutbu zamaan yi bu leen Sëriñ Tuubaa bëggee dimbali ëllëg amul seen jot, mën leen di booleel man Baara. Ñu ne ko loolu lay jiiñ, muy xam li ma doon ëpp na leen àjjana ngeen bëgg ëllëg des na leen ko jox. Waaw, kon loo jiiñ Sëriñ Tuubaa kéemaanu Yàlla la, Yàlla la soob mu andi ko jamono ndax yërëm jaam ñi. Sunu yërmande moom Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla ma def muy yërmande xeet wi. Yërmande ji nga xam ne suñu borom tegoon na ko ci kaw njool Màkk, Sëriñ Tuubaa da ko yëkkati ñaari loo xam ne Yàlla yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa hadin rada. Yaa maalikal mulki, yow buurub buur yi, yaa man jàll an xawadin, yow miy dogal sa coobare, yow mu wéet mi, irham jamial wara, laaj naa la yërmande kuy tànkam sëb boppam féete koo jox ma yërmandeem. Suñu borom jël yërmande jaam ñi ko tegg ci tinqi Cheikh Ahmadul Xadim. Sëñ Tuubaa yërëm ñëpp ba ni afawtu ani lahdaa turan li wajhi man nafaahum li xeeri ramadan lastu adfon. Noonu yi ma yóbbu woon ci géej gi ak lambar nag maa yomba jéggal na leen ngeen ngi jégal, Yàlla na leen Yàlla jégal ci umma Rasulullah, ndax yërëm ñëpp moom Xaadimu Rasul. Waa xool la bi indiwaate Sëñ Tuubaa jëlee ko ci géej gi, te Sëñ Tuubaa natt nañ ko natt yu métti. Sëñ bi dem nañu ba taal benn fuur boo xam ni juróom-ñaari ajjuma, juróom-ñaari ajjuma ñu ngi koy xam bu fuur bi, ba nga xam ni fuur bi machine bi koy essayé dem na ba picc mu naaw tiim fuur bi daanu tàkk. Ñu woo Sëriñ Tuubaa ngir mu dugg fa, boo ko jubee 100 mètre mu aloteku la nga tàkk. Tubaab yi woo Sëriñ Tuubaa ñu ko kaay dugg ci fuur bi. Sëriñ Tuubaa gëdd fuur bi. Bi mu ko gëddee, tubaab yi ñu defoon dafa ragal, ndax dafa dem bu jub ko taxaw, ñu yaakaar ni dafa ragal. Sëriñ Tuubaa nee na booba ragaluma, nekkate booba Yàlla tabaaraka wa taala moo ko ni rukkundey ni ko Rasulullahi nee na nga taxaw mu jiitu la dugg ci fuur bi, Jibril topp ci, nga topp ci ko Sidna Jibril alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na njool Màkka jiitu ci fuur bi, Jibril topp ci, ma topp ci, ba mu nee saraax ci biir fuur bi, daal di bëgg sànni kàbbar, ab sedd dugg ko ba Sëriñ Tuubaa ni ah, soog a sànni kàbbar, sedd booy moo topp Mbàkke Mbàkke yi ba léegi. Waaw, kenn du Sëriñ Tuubaa, kenn du Sëriñ Tuubaa. Ba mu fa jullee ñaari rakka sëlmal, Sëriñ Tuubaa ba mu fay génn, ba mu ne tëll génn, tubaab yi dañ ko njëkkante di ko laaj ni ko lii lu mu doon, lii lu mu doon, lii lu mu doon. Sëriñ Tuubaa ni leen du dara lu dul Yàlla yi kese. Li ngeen gis ak li ma gis a bokkut. Da ngeen a gis seen kënu yi, ma gis sama kun ji, Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ jëlee Sëriñ Tuubaa foofu, xam nga sànq dama laa wax ne la Sëriñ Fallilu yóbbu na nit aljanna. Xam nga lu doy waar la lay nettali. Dafa am benn góor gu jóge woon réew mu sori bu fu ñuy wax Odwal Taax, fekk Sëriñ Fallu Tuubaa ñëw ne ko am naa 100 at yu manqué ñaar ci ren, musuma def lu neex Yàlla, musuma bàyyi lu naqari Yàlla. Ma dégg ni Sëriñ Fallu nga Tuubaa yi doomi Sëriñ Tuubaa, ku mu ñaanal Yàlla di yërëm la. May paas di paas ba dugg Tuubaa dina laajte ba gis la, te musuma laa gis. Ndokk ma la gisee te deew it baax na, ndekam gis naa la. Sëriñ Fallu ni ko waaye àjjana sax, waaye kenn du ma xool, kenn du ma xool dem sa wara. Waaye léegi fetos ni ko toogal ci mbaar mi néeg ma. Mu toog ci mbaar mi woon ci boo duggee ci bu kër Sëriñ Fallu sa càmmoñ, mu toog ci mbaar ma di ko xaar. Sëriñ Fallu na ci dongo yi di waxtaan ak taalibe yi. Fi mu toog di ko xaar ci mbaar mi, bët set ci suba teel ci fa biñ demee ba fajar rëcc, mu faatu ci mbaar mi. Ñëw ni Sëriñ Fallu gan gi fi ñëwoon démb génn àddina. Sëriñ Fallu defar leen ko, ñu dem sang ko, sang ko, dem xëbru ya gasal ko ba noppi teg ko fa. Ñëw ci Sëriñ Fallu ni ko yow la ñuy déglu Mbàkke. Sëriñ Fallu ne diis piliyaan bi jàkkaarloog jumaa ji lu yàgg ba ñàq tooy xëpp, daal di jël loxoom bu tedd moom Sëriñ Fallilu Dugal ci jibaam, génne musuwaar, fomp ñaq wi, jox ko ki mu dendal, ni ko musuwaar bi demal, boo demee ca néew ba ngeen yeew ko ca bopp ba te ngeen denc ko te ñëw fi fi man. Ñu dem jël musuwaar ba takk ko ca bopp néew ba, daal di koy denc, dellu si waat Sëriñ Fallilu. Sëriñ Fallilu, xam ngeen ni musuwaar boobu lu ma ci jubloo? Ñu ne ko xamuñu ko Mbàkke. Mu ne ñaari malaaka yi ñëw ci bàmmeel mënuñoo bañ a fekk ci bàmmeel ko faatu, muy aji fakk ak ku ñuy fakk, kii soxal ba xamul kenn, kii soxal ba kenn xamu ko. Waaye bu ñu ñëwee déy ci bàmmeel ba, xet ak musuwaar gi xeeñ leen, dinañ xam ne ci man la bàyyi ko, ñu yóbbu ko àjjana rek laaj dara. Sëñ Fallu daal di ni xet googu man rek maa ko am àjjana, malaaka yi xàmmee nañ ko, su leen xeeñ rek njul ko yóbbu àjjana, duñ ko laaj dara. Daal ni waaye borom braag bi li mu yoroon jox na ma ko, borom braag bi li mu yoroon jox na ma ko. Waaw, daal ni bàmmeel ku ci dugg te yaakaar Sëñ Bamba, waaye bu la malaaka yi laaj maay tontu. Sëñ Falloo ko wax. Ki yóbbu àjjana ku mësta jaamu Yàlla, kon ki liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba xëy dee ci mays na la yóbbu àjjana. Waaye nag sëñ Ousmane, su fekkente ne yow tey ji amoo paasu Banjul wala benn paasu Banjul képp nga yor, doo mën a wax ni ma sëñ bi kaay mu yóbbaale la. Boo ko defee du sotti. Waaye nag boo yoree paasu 30 nit, bu la neexee yóbbaale ñaari nit. Sëriñ Tuubaa nee na man rek maa liggéey passeport bu àjjana, ndax maa xam li xew ci yoon wi. Ah, moo xam li xew ci yoon wi, passeport bu àjjana ana mooy ban? Jaawatullah bi kitaabihi illa duxuli jannatuhu. Sëñ Tuubaa ko wax. Ci biir jawartu dafay dem ba mu yàgg mu naan Sëñ Tuubaa ni inna allazi min al ilahi hustu xaaba anil kawni wa fihi fustu. Giñ naa ci Yàlla ni làq naa ci Yàlla loo xamante ni jomb na doomu adama di ko xam ku dul maag Yàlla. Xam nga li Sëñ Tuubaa yor nit ñi xamuñ ko. Kon nag sëñ bi dafa mel ni sëñ Ousmane, xam naa waxtu wi dem na, waaye danañ tënkaat tuuti. Sëriñ bi dafa wax ni, Sëñ Tuubaa dafa wax ni Yàlla dimbali na ma ba nga xam ni Màkkatal Mukarrama la jullit yëpp yaakaar ak Madinatul Munawwara. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na su fekkente ni bii sa xol bii man nekkuma ci man Xaadim, danga maa bañ te muy dëgg ci yow. Sëriñ Tuubaa nee na jarul ngay siyaare ji ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo demee de tawaaf Kaaba ga, Yàlla du la gërëm, Rasulullahi du la gërëm. Boo demee ci Madinatul Munawwara de siyaar njool Màkka, da lay won ginnaaw. Ñu ne ko bind ko. Li may wax du samay wax, waxi Sëriñ Tuubaa rekk la. Sayxul Xadiim ne tawaafu kulli man alayya ankara indal ilaahi wa nabi lam yuskara. Nee na tawaafu kulli man alayya ankara, ñëpp nag la wax, kulli man alayya ankara. Nee na booy tawaaf Kaaba ga te bëggoo ma ko comment doon indal ilaahi ca Yàlla kenn du la wuyu, wa nabi ci yonent Yàlla Muhammad nee na lam yuskara, kenn du la wuyu. Ñu ne ko tax? Mu ne boo ma weddi rek weddi nga la ngay fekki. Al mustamad la indi min al quran wa sunna. Daf ne Yàlla inni daifun illa jadwaaka muftaxirun fajut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani. Sëñ Tuubaa ni Yàlla inni daifun, man de ko lompañ laa, waaye muftaxirun ko soxla woo laa, illa jadwaaka jëm sa tab yow Yàlla. Yàlla ni ko loo soxla ci man? Bu ko neexoon ñaan alal mbaa bu leneen, mu ne ko fa jut li yàlla yowma bil mafrudi wa sunnani, tabeel ci man, tabeel ci man ma mën a taxawal farata Yàlla sunna rasulillahi. Yàlla ni ko sunna rasulillahi ak sama farata man Yàlla taxawal na la ci digg bi, dootoo ko génn mukk. Mu dawal xalimaam ci xataa ba xal bi Yàlla ma daal ni moom Sëñ Tuubaa wal xalbu muxtaribun wal joodu muntasibun, wal xalbu muntaxibun wal joodu muntasibun fil fardi wa sunnani. Sëñ Tuubaa ni wal xalbu muxtaribun wal joodu muntakibun wal jismu muntasibun fil fardi wa sunnani. Sëñ Tuubaa ni Sëñ Tuubaa ni man sama jëmm ak sama xol lépp a ngi samp ci benn barab. Ñu ne ban barab? Mu ne fil fardi wa sunani, ci diggante farata si Yàlla ak sunna si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te diggante boobu ku ci xës ba taxaw te mënatoo koo génn ci benn diggante, Yàlla dimbali na la. Liñ doon bañ nag am na. Lan lañ doon bañ bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ñibbisi? Bi mu jógee ci géej gi nag dafa fekk góor gu baax ku ñuy wax Sëriñ Mañaaw Sylla.
Sëñ Tuubaa nuyoog moom ni ko ma ñaaw, mu ne ko Silla ngaar yi, mu ne ko mbaa bi ma demee ci géej gi tukki di liggéey Njool Màkk, mbaa tuumaal leen alxuraan sama ginnaaw? Xam na ni tuumaal nañ ko balay sa. Sëñ ma ñaaw si ni ko kàng laa fure laa, du ma fen. Mbàkke, bi nga demee ci géej gi daan nañ def léeg-léeg ñu daje daje àjjuma jàng alxuraan kaamil yu takku, ñaan ci barkeb alxuraanul karim yàlla na nga suux ci géej gi jëni lekk la. Sëñ Tuubaa fi tas ni ko ma ñaaw, loolu lu nga jublu woon? Mu ne ko Mbàkke, xam ni boo ñibbisee dootuñu am mbooloo, ndax sëriñ daa fiir. Sëriñ Tuubaa ni ko ma ñaaw, mu ne ko ba, mu ne ko Silla ngari, mu ne ko bu ngeen ñaanal sama barke du ma ñibbisi, ci géej gi lay des, waaye da ngeen maa xeeb, ma rocc mbootum alxuraan li ciy mayee ka nangoo yóbbu ko ci géej gi, yóbbaale ko di ko def ci xës di may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bind naa ci njol màkk 70 bërigo ak juróom sëf ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lépp ci xasida yi, ci alxuraanu karim. Daañu ko ma ñaaw, mu ne ko Silla, mu ne ko ana sa baay? Mu ne ko faatu na. Sëñ Tuubaa tekkaa ni ma ñaaw, loo xàmmee ci sa baay, loo xàmmee ci sa baay, loo xam te boo ko xooloon xàmmee ko? Mu ne ko xanaa perkaal ba ñu ko sàng day maa ci bind suratu Yaasin ba saar wa yegg ci innama amruhu isa arada say an an yaqul lahu kun fa yakun fa subhaana si bi yadihi malakutu kulli shay'in turja'una, sadaqallahu lazim. Nee na mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama bëgg Yàlla yërëm ko ci bàmmeel, ndax Yaasin la bàkku Yàlla. Te xam nga sëñ bi ëllëg ëllëg kenn du mën a lay ci kanamu Yàlla, ndax suñu borom nee na bu ëllëgee damay téye làmmiñ wax looy cër, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun, suratu Yaasin. Moo tax Sëñ Tuubaa rek ñu mën a dimbali. Sëriñ Tuubaa nee na bi ñu ko waxee loolu, mu ne ko damaa bëgg Yàlla yërëm ko, moo tax mu bind ca càngaare suratu Yaasin. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko ma ñaaw, mu ne si la, mu ne ko jógal dugg ci biir néeg bi, néeg ma, mu ne ñu bokk waxtaan ma ak yow, bu ñu waxtaanee dinaa la gindi. Sëñ ma ñaaw ni bërët ne saraar ci biir néeg ba, dem bay toog ci lal bi mu fekk ci néeg bi muy lalab xay. Sëñ ma ñaaw geesu ndeyjooram, gis ci bopp lal bi ñu wékk ci càngaay lim sànge woon baay bi, mu tooy xipp ak mbind, mel ne léegi la ki bind Yaasin. Mu xool ko mu tooy xipp ak mbind, mu xam ne lii moo ko bind. Ñu ni wala toog ci lal ba, mu baxañ càngaay la ànd ak tiitaangeem, raam lafañ ñëw sukk ci kanamu Cheikh Ahmadul Xadim, ni ko giñ naa ci lislaam ni yaa mën ci àdduna. Sëriñ Tuubaa ne ko barsax gën ji maa fa man. Ma ñaaw, mu ni ko Silla, mu ne ko lii, mu ne ko sama càngaay bàyyi loolu maa ko bind. Sëriñ Tuubaa ne ko ma ñaaw, Yaasin, sootu Yaasin baax na lool, waaye daa am lu ko gën a gaaw. Ma ñaaw, ba ngay yoor sa baay ca pax ma, maa ngi ci diggante lambar nag maa yomba. Nee na ni ko ba ngay dugal sa baay ca pax ma, maa ko nangu sama ñaari loxo yi, tabbal ko aljana, muri càngaay li def ko muy seere sama diggante ak say bokk. Su ma la ko wonul doo ko mën a gëm, moo tax ma woon la càngaay li. Ma ñaaw, sa baay dem naa àjjana, maa ko fa yóbbu. Ma ñaaw, sama tali fu mu faatu mën naa ko yóbbu àjjana man Xaadimu Rasuul. Daa ne ko ma ñaaw Silla, mu ne ko Silla, mu ne ko yéen a ngi may tudd di tudd di tudd seen bopp, waaye ma ñaaw ñi may tëkkaleel, ñi ngeen may tëkkaleel ma ñaaw. Mu ne ko Silla, mu ne ko sama diggante ñi ngay tudd ma tudd, nopp du ko dégg, fas du ko dox, xalima du ko bind, tànk du ko dox. Sama diggante yéen bay néew bay néew ulamaa buxuloo, sama diggante mooy yéen ma ñaaw manding la. Yàlla gërëm na mag Rasulullahi bu yàgg. Aadama ak Awa bi ngeen bokk soog a ñëw yéen. Aadama ak Awa bii nag ku ci bokk ku ne seytaane la man. Sëñ Tuubaa ne seytaane man dong maa ko të. Ba ko waxee loolu, Sëñ Musaa Ka wala fa ne ko nee na sëriñ ma ñaaw si la mu siiw mu kaang ma ba woon na ay daara ni Bamba ñaang ma. Seex Bamba jox ko tas daar yooyu jox koy daaru, dolli koy murit mu gën faa waaru. Sëñ Tuubaa liñ doon bañ te mu def ko mooy lan? Bëgguñu woon yoon wu yokkute yaa bi mu ñëwee seexal na góor ñi. Biñ ko wàccee njëreem moom Sëñ Tuubaa 1902 mu wàcc njëreem, mbooloo di bàyyi ko fu ne, borom xam-xam yi di ko ndokkel si, wàllu yi di ko ndokkel si, sëriñ si di ko ndokkel si, taalibe yi di jublu si, yoon wi yokku te yaatu. Tubaab yi mer, jële ko njëreem yóbbu gànnaar. Biñ ko yóbboo gànnaar 1903, Sëñ Tuubaa dem gànnaar, adduna bi màbb jëm gànnaar di siyaar yi Xaadimu Rasuul gànnaar. Ñu yóbbu ko Sarsaara, dem na tonton Muxsin, dem na foo xam ne fu ñuy wax buti, fu ñuy wax ci gànnaar buti limite, dem na buti limite. Sëñ Tuubaa dem Jaraariya ak Atar, yóbbu nañ ko ci gànnaar foo xamante ne ndox ma boo ko génnee ci robinet yi day saxar ndax tàng. Yóbbu nañ fa Sëriñ Tuubaa. Waaye ci biir gànnaar moom Sëñ Tuubaa nekk na fa ba Rasulullaay feeñu ko, fekk ko fa ca Sarsaara, ni ko fii ku la fi siyaar man njol màkk maa ko yóbbu aljanna, ndax sa yërmande ak sama yërmande ku la siyaare fii. Sëñ Tuubaa ni inna lasina illa Sarsaara xat xasadoo siyaaratin faaraxoo daaray ni aw saara.
Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu yadan doona soxta inda sarsara. Sëñ Tuubaa nekk gànnaar, nekk gànnaar ba mujj naar yi nag di ko nattu, di ko nattu. Sëñ Tuubaa bi ko sëriñ yi nattu, li tax ñu dem nag ba xam ne Sëñ Tuubaa mii faaw nag nu bàyyi ko, mooy mbooloo mi dëkk Jolof Jolof di jébbalu, tubaab yi mer, xamatul nag nu ñuy def te naar yaa ngi jébbalu. Tam na benn sëriñ bu ko mas ni ko wax di waxtaan ak moom ba mu yàgg, Sëriñ Tuubaa ni ko lan nga? Mu ne ko sërif piir la, boo ko lam-laamee xaaral ma woon la. Daal di jël seelu yàpp moom sërif bi laxas ko ci loxoom, boyal furno di ko lakk ci kaw loxo yi, di lakk yàpp wi ci kaw loxo yi ba yàpp wi ñor, mu làkkar ci ko ci loxo yi di ko lekk, di woon Sëriñ Tuubaa ni sërif laa. Sëriñ Tuubaa ni ko sërif nga waaye dafa des. Daal di ni ko nañ ma taal am ab séb lu mel ni ay ngàññi, ñu taal ngàññ yu mag. Sëriñ Tuubaa nañ ma jox xarumte laa biir, ñu jox ko am xar. Sëriñ Tuubaa raay xar mi ba max ko ci xal yi, mu dugg ci biir ngàññ mi tàkk, xar mi tàkk ci biir ngàññ mi, ngàññ mi tàkk di tàkk ba giim, xar mi am kawar sax lakkut ci moom. Sëriñ Tuubaa ni ko sërif bu laalee dara du lakk, lu ko laal du lakk, sërif nii lay mel. Daan ni ko man lu ma laal du lakk, lu ànd ak man ci julli du lakk. Nekk naar baa ngi bëgg dindi waxi sëñ bu ma Sëñ Tuubaa yi, li Sëñ Tuubaa ni ko ku ànd ak man ci julli doo lakk. Xam nga doo lakk ak doo dem sawara du benn, doo lakk ak doo dem sawara bokkut. Sëriñ bi bàyyi ba nu julli tàkkusaan, mu jël dogu yàpp wu tooy tàbbal ko ci jiba ji, ñëw ànd ci julli gi. Ñu julli ba sëlmal, sëriñ bi dem boyal furnu, jël dogu yàpp woo di ko lakk, di ko lakk ba ñuy nodd timis, dog wi si deret rek. Mu laxasaat dog wu ci këyit, ñëw di ko xibaar si borom Tuubaa, ñëw ba jub ko, Sëñ Tuubaa fettasu ko, daal di koy fettasu ne ko dellu fa nga bàyyi ko woon, dog wu muy bëgg a xibaar si boo koy lakk pënc bi Yàlla du lakk mukk, ndax julli gi ma doon julli ci tàkkusaan mi ngoon sa jiba ji bi ngay julli. Daal ni ko da ngaa bëgg a wedd ne ku ma julli julli du lakk, ku ma jiite julli doo lakk man. Sëriñ ba soog a gëm nag loolu ci Sëriñ Tuubaa. Ñuy jébbalu nag ci sëñ mag bi, waaye jébbal googu moo tax tubaab yi mer bëgg faa julliwaat Sëriñ Tuubaa. Ñu ne Sëriñ Tuubaa 8 at ci géej gi, ñëw Njaaréem, jëlee la Njaaréem indi gànnaar, nga ñëw gànnaar ñu bëgg te lay fee jëlee, foo jëm? Sëñ Tuubaa ni xanaa fa ñuy bañ te bi ma fa yóbboo la ñuy bañ yokk. Ñu ne ko fan? Mu ne Njaaréem raamoo masiri ilaa Jurbel la daan la sasin law ayono sirra maa fii seyri maaraamu. Ku ma yóbbu Njaaréem ma seexal góor ñi. Ñu ne ko tax? Mu ni fa seyri mawtun allah man naasu aw wa asan wa innahu li ibxaru wa isaru. Bu ngeen mu yóbboo Njaaréem ku ma jege ma seexal la. Def na ko. Rakkam ju baax jee nekk Daru Musi, maam Ceerno Ibra Faati, Sëñ Tuubaa ko tofal mbooloo. Maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm, mësta ko fekk ku mësta bay, xamoo nu ñu teeb gopp, xamoo nu ñuy jaamoo Yàlla, mu seexal ko. Ku mësta liggéey mu jox ko alal. Fekk Cheikh Amadou Ndoumbé Mbàkke mu jox ko mbooloo, jël Cheikh Rafal def ko lingeeru lislaam moom Sëriñ Tuubaa, jël maam Cheikh Issa Diène borom njeen ak lagan tofal ko mbooloo, ñu ànd jëm àjjana te kenn mënu koo faj. Sëriñ Tuubaa defar na góor ñi àdduna, dig leen àjjana, te dig àjjana gi gis nañ ko fii ci àdduna firnde gi te demagunu fenn. Xam nga dem na ci géej gi Sëñ Tuubaa ba toll foo xam ne góor mu faa toll. Xool lim bind Sëñ Tuubaa foo ko làmb daj ko. Dani dem na ci géej gi ba mujj boo julli bu bëggee xool fu penku féete, Yàlla ne ko foo sànni kabar baax na, boo jubloo soowu sax ma war nga kaaba gi mu jàkkaarloog yow. Sax dina hajja ilaahi ta yaa wa sawra wal jawaara fii ka xayaa. Sëñ Tuubaa ne bu ma neexee sax jublu soowu kabar, Yàlla wëlbati kaaba gi Màkka mu jàkkaarloog man. Léegi toppatuma kaaba gi, kaaba gi may topp, fu ma jëm mu ànd ak man. Boo ko weddee li mu am. Sëriñ Tuubaa Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Dafa dem ci ay nattoom ba nga xam ni tubaab yi dem nañu ak moom ndax bëgg koo faat, bëgg koo génne àddina. Tubaab yi dem nañu ak Sëriñ Tuubaa ba gas kàmbug 44 ñay ngir dugal ci Xaadimu Rasuul. 44 ñay tëj ko ba ci biti, daal di koy jël lu mel ni laltu teg ko ci kaw, jël lañ ko gasee di niroog suuf sànni ci àll ba. Woo Sëriñ Tuubaa ne ko kaay toog fi, dañ laa soxla waxtaan. Sëriñ Tuubaa ne ba mu demee ba jub pax ma, Jibril ñëw ni ko déy ko ni ko Yàlla nee na foofu nga jëm boo toogee dem ci biir, waaye nag mënoo caa ñàkk a dem ci biir ndax xasida gi ñuy wax miimiya ak waxaani afisun foofu nga koy liggéey ci biir pax ma. Sëriñ Tuubaa ñëw toog ci kaw, dugg ci biir, ñu defee da caa daara ndaa da koy suul maasale ko. Sëriñ Tuubaa gëdd daaji xalima ji, nee na mu lëndëm ci biir, doomam ju baax ñëw def fa lu mel ni làmp di ko wéttali, muy Cheikh Abdourahmane Mbacke borom dër bi di wéttali Sëriñ Tuubaa.